Jërë ngeen jëf, auditeur, auditrice su rajo Baol Média FM. Ñu ñëw ak yéen ci sunu météo du jour. Tey ji yamook le 19 novembre 2024, maanaam 19 ci weeru novembre ci atum 2024. Sunu météo du jour, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy daal di defee saa su nekk, daal di koy dooree ci capitale bi di Ndakaaru. Jamono ji ñu fay àddoo, ñu ngi ci 26 degré Celsius. Après midi bi daañu am 30 degré Celsius. Ñu daal di dem Thiès, Tivaouane, 23 degré Celsius, après midi bi 33 degré Celsius. Ñu desandi Thiès, Mbour, 24 degré Celsius, après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Saint-Louis, Bango, Dagana, 23 degré Celsius, après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Podor, 25 degré Celsius, après midi bi daañu am 39 degré Celsius. Dañu daal di utali fële ca Louga, ñu ngi ci 23 degré Celsius, après midi bi daañu am 38 degré Celsius. Linguère, 21 degré Celsius, après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Diourbel, 24 degré, 23 degré Celsius, après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Comme ñi nga xamante ni am nañu habitude di ma laaj Touba, comme ni ñu koy waxee rek, jamono ji nag fii ci Mbacké mu ngi ci 21 degré Celsius. Dañu daal di utali Kaffrine, 20 degré Celsius, après midi bi daañu am 38 degré Celsius. Fatick, 22 degré Celsius, après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Kaolack, 23 degré Celsius, après midi bi daañu am 38 degré Celsius. Tamba, Tambacounda, Koumpentoum, 19 degré Celsius, après midi bi daañu am 38 degré Celsius. Goudiry, Bakel, 18 degré Celsius, après midi bi daañu am 39 degré Celsius. Matam, 23 degré Celsius, après midi bi daañu am 38 degré Celsius. Dañu daal di utali Kédougou, 18 degré Celsius, après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Kolda, 20 degré Celsius, après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Noonu la ñuy utee fële ca Ziguinchor, Bignona, 23 degré Celsius, après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Goudiry, Cap Skirring, du moins Cap Skirring, 24 degré Celsius, après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Sédhiou lañ koy daal di ndarkeppe, mu ngi ci 21 degré Celsius, après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Alaaji, sunu météo du jour nag, comme niñ koy waxee saa su nekk rek, tey ji bu ñu ko xayma, bu ñu xëyee ci suba gi, ñu ngi séentu lu toll ci 19 jàpp li nga xamante ni moo di 25 degré Celsius. Après midi bi itam ñu ngi séentu li nga xamante ni moo di 30 jàpp 38 degré Celsius. Bu ñu demee ci li nga xamante ni nag moo di géej gi, ni ki tey jii le 19 novembre 2024, di le 19 ci weeru novembre ci atum 2024, 11h22 bu jotee, géej gi dana yéeg lu toll ci 1,58 mètre, maanaam 1 mètre du toftal 58. Dana dem fële ca, comme ni ñu koy waxee, bu 23h jotee itam ba toftal 36 minutes, dina yéeg ba 1,78 mètre. Ginnaaw loolu itam, 5h03 bu jotee, 0,56 mètre, maanaam dana wàcc ba 0,56 mètre. Ginnaaw loolu itam, ni que 17h la daal di yéeg ba 0,61, maanaam 17h02 géej gi dina wàcc ba 0,61, waaye nag fa muy daal di yem ca wàcc mooy 5h03, dana wàcc ba 0,56 mètre. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo di sunu météo du jour. Ngeen àndoon ci ak El Hadji Fallou. Ni si tuuti rek da ngeen am seen émission Bawol matinal, ñu faram fàccee leen li nga xamante ni mooy li fi gën a fës ci xibaar yi. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf Alaaji, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy defee saa su nekk, sunu météo du jour. Waa Alaaji, daam lu ma jaaxal ci yëf yi. Kiy joxe lay fi jaaxal.
Kii
joxe lay fi jaaxal. Xam nga la moom jaaxal? Gox yi gën a tàng, maanaam yi gënoon a tàng, actuellement gox yooyu ñooy xëy gën a sedd.
Ñooy xëy gën a sedd.
Gox yi gënoon a sedd ñooy xëy gën a tàng. Est-ce que comprendre que li may?
Waaw, gox yi nga xam ne moo gënoon a tàng.
Comme ñu jël fu mel ni Touba, Diourbel quoi. Ak fu ci mel ni Bakel. Xam nga Bakel moom, ku ne xam ne day tàng. Bakel tey bi ñu xëyee ñu ngi ci ay 19 degré. Tey fu ci mel ni Diourbel, 21 degré. Loolu Loolu xaw naa compliqué.
Xaw naa jaxasoo.
Xaw naa jaxasoo sama bopp bi.
Waaw, xam nga, comme niñ koy waxee rek, comme invité nga fi ay Invité nga fi ay astronome ñu daw.
Dakar nekk ay 26. Ñu daw, waaw.
Moo tax fi ne dana naqaree expliquer.
Waaw.
Mais ni ma ko mën a comprendre man rek, ça veut dire que xam nga dafay am benn moment boo xam ne lay day am, te lay bi dafay njëkkee ci village yi. Donc village yi ñooy njëkk a annoncé ne sedd mi ngi ñëw bala muy egg ci grande ville yu mel ni ay Dakar, Thiès, ndaxte foofu presque ndox mi ak géej gi moo tax seen sedd bi toujours ñoom duñ ci concentré benn concentration, parce que dañuy am habitude am boobu fraîcheur. Waaw, dañuy adapté. Or que bu fekkee ne ci dëkk yi mel ni Mbacké, Touba, nga xam ne boo yeewoo fajar ki da ngay gis ne lay bi dafa wàcc bay objet yi nekkoon ci biti dafay tooy, ñoom dañuy teel a sentir benn fraîcheur, benn lay boo xam ne sedd dafay xaw a metti. Léegi nag su fekkee ne astronomie dañoo dépendre sànni seen satellite yi, console, seen matériel yi, xaw ma nu mu tudd, ci kaw mu génnee boobu fraîcheur bi nga xam ne dafay annoncé ci village yi di ñëw, ça veut dire que moo tax ma jàpp ne looloo tax dëkk yu ndaw yi di commencé benn sedd boo xam ne du gaaw a egg ci dëkk yu mag yi. Si sama xalaat nag, loolu laa ko jàppee quoi, maa xamul nag. Mais li ñuy wax rek toujours danañ ci jéem a contacter ay astronome, mais astronomie ba léegi pour ñu ñëw fi expliquer ñu dafay xaw a metti, sëñ Fall.
Effectivement, Awa, dafa mel ni yow loolu amoon nga ci xam-xam de. Loolu daa mel ne amoon nga ci xam-xam de.
Ban?
Wala yaa amoon ci xam?
Ah, bi ñuy jàng de les climats, les changements climatiques de, daan nañu ko jàngal. Région yi ku si nekk bokkut ak sa climat bi nga yore. Mais
Changement yi daal. Bon, non, comme ni ko sëñ Fallou waxee rek. Bon, jàpp naa ne soo xoolee ci maanaam ville de Dakar, fu mel ni Dakar ak Diourbel, day xaw am di ay différence, parce que benn boo xoolee population bi ni ñu mel biir Dakar ak bâtiment yeeg yenn kii yi, xam nga day xaw a am différence. Beneen bi li sëñ Fallou wax rek, su dee tàng fii lañ koy njëkk a yëgee, comme même bu dee sedd fii lañ koy njëkk a yëgee. Climat yi nag des fois day xaw a varier, day xaw a wutee, mais suñu côté bii comme tàmmuñu di dund sedd lu bari, su ñëwee malgré dañ koy dund, mais dak niñ koy dundee ni la ko Dakar di dundee, ni la ko Saint-Louis di dundee, mais ñun day gën a metti ci ñun wala day ëppee ci ñun ci suñu gis-gis. Mais ki nga xam ne mi ngi Dakar, su ñëwoon même climat bi mu doon dund foofu, bu dee dafa sedd fii, bu ñëwee dafay xaw a am différence ak moom. Beneen bi fi ni muy génnee ci nu mu tuddati, village yi bokkul ak ni muy demee ci ville yi, ndax boo seetloo côté Mbacké fii da ngay dégg des fois dañ koy am habitude di ko wax naan sedd bi ci suuf lay jógee. Boo seetloo moment yi ñu bari dañuy xaw a comme ça, ñi nga xam am nañ ay quelques yenn maladies yi dañuy xaw a am problème pour dox, waa ay rhumatisme, affaire yooyu, te li ko waral mooy sedd bi ci suuf lay jógee. Bu dee Dakar nag peut-être différence bi foofu lay nekkee. Moo tax luy xew daal fii lay gën a méttee. Bu dee tàng fii la ñuy solee ay survêtement, bu dee sedd tamit bon fii la ñuy tegalee ay ñaari jaget ba ñett, te donte ne sax demee na noonu, mais xaj na ñi ko tàmm du àgg foofu ci ñoom, sëñ Fall.
Mu ngi noonu, kon leer na. Ay expert la am de, macha Allah, yal na Yàlla xeb tool yi. Alaaji, léegi dañuy dem ci li nga xamante ni moo fi jot a jaar ba ñuy expliqué liñ naan fi ñu jaar ba fii, ba li Sénégalais yi doon waajal 21 jours quoi, ñëw na jàll na. Xam nga nag liñ naan looy bañ mu egsi bul ko jàppal
bis.
Ab.
Waaye gars yi jàppal nañ ko bis ba mu ñëw ba jàll, ba gars yi di toog di xaar ay résultat. Waaye xaar résultat daa mel ni compliqué wul moom.
Compliqué wul.
Xaar résultat bokkut ak yu examen de moom.
Déedéet.
Bokkuñu kay, bokkuñu kay. Loolu nii kay, ku ca amoon njaboot da nga ne ko yaa jàngut. Ah, dana jëm kay, yaa jàngut kay, fi mu doon ni mën naa am.
Waaw.
Waaw, bokku day naan ah Yàlla baax na, mën naa am nga am, yooyu amatul moom. Yaa jàngut kay am fi mu toll nii.
Yaa campagneul lii du yaa jàngul de, yaa campagneul.
Non, gars yi campagne nañ de.
Gars yi campagne nañ de.
Yaa campagne.
Gars yi campagne nañ de, laaj xaw ma nu mu demee noonu kay, waaye gars yi campagne.
Yëf yi daal, li ma benn mag wax rek, nee na daal dafa xamul ndax yëf yi baatin la wala daal affaire daal doy na waar moom.
Bari nañu samp laaj nag.
Non, samp laaj non dafa jot.
Bari nañ samp laaj.
Xam nga xam nga sëñ Fall, man avant may wax sax ci campagne beeg gañ beeg affaire yooyu, man dafa am loo xam ne dama bëggoon ñu taxaw ci seetlu. Muy candidat yu bari yi. Candidat yi ni ñu baree. Man dugg naa ci benn salle xool di xool candidat yi, tête de liste yi, seeni profession ak nan lañ def ba am ay seen xaalis. Xam nga buñ nee tête de liste bi profession tel la, war nga mën a xam ba xam kii war na mën a am caution 15 millions, warta mën a am caution 15 millions.
Ay coalition la nag.
Waaw, mais gis naa ci benn tête de liste boo xam ne profession néant la, néant.
Tête de liste.
Waaw, mais néant def naa mooy ku liggéeyul dara.
Alaaji moom lu ne lay gis.
Non, man dama xaw a sob, mais kooku li ma njëkk a posé wu question mooy kii fan la jëlee 15 millions pour déposer caution benn. Ñaareel bi, su suma xel mu gàtt, ma ne léegi ku amul liggéey nga yóbbu ko assemblée, ban position la fa war a mën a taxawee?
Ah, loolu kay yomb na.
Non, yombul de. Xam nga assemblée.
Non, ça dépend ci personnel.
Waaw, d'accord.
Personnage bi quoi.
D'accord.
Waaw, parce que Waaw.
Mais coach. Baal ma rek, xam nga benn député yi, ñun suñu problème bi ñu am ba di ko am à l'assemblée mooy personnage bi war a présenter à l'Assemblée nationale toujours moo fay indi xët-xët yeeg problème yi. Ah, parce que boo jëloon benn DJ Ndaanaan mu nekk profession sans néant, amul dara, nga yóbbu ko fële, ñu jox ko texte yi, vote loi yi ñëw, li mu fi la amoon ci 14e bi rek mooy am. Dañ maa investir wala boog man tête de liste la, damaa campagne, politicien la, te politicien du liggéey. Moo tax ma campagne gagné, am naa benn député muy man, parce que ñooñu benn député donc lañ mën a am. Donc waaw, est-ce que tamit jotul ñu taxaw saytu léegi suñ ne ba élection am na, caution yi dañ koy déposé, ñu mën a saytu na gars yi naka la ñuy def ba Moo war a dem.
Ak kan ak kan moo war a.
Mais 41 listes nga tegle ay table ban rangé ko koñ ba koñ, nit ñi sax ñiy voté si sax duñu am fuñ jaar.
Non, loolu moom dama jàpp ne loolu état bi dinañ ci jël ay matuwaay. Waxuma sax ci personnage bi, mais côté bulletin yi moom, loolu moom jàpp naa ne gars yi dinañ ko jéem a def sax, même bu dee benn bulletin nga xam da ngay ñëw.
Bulletin unique.
Waaw, bulletin unique quoi, parce que loolu mooy li nga xam ne nii jàpp naa ne mooy liy servir li tax réew mi tege ci ay normes. Waaw, loolu bu dee cadre personnage bi ngay wax, loolu man sëñ Fallou, man déwén incha Allah damay doon candidat.
Déwén candidat yi bari nañ de.
Man damay doon candidat parce que pourquoi? Dama gis ñoo xam ne xeebuma leen gaa, parce que nit kenn du ko xeeb, mais nag vraiment dañ naan ana lan nga jëriñ saw askan avant ngay laaj kàddu askan wi.
Kàddu askan bi.
Waaw, su dee am na benn apport boo defal saw askan, bu boobaa buñ la falee kenn du ci nattable. Mais imagine toi benn sëñ Fallou boo xam ne xam nañ ko rek wala xamuñu ko sax, bokk na ci parti boo xam ne nii parti bi moo am doole, yóbbaale ko. Mais est-ce que bu demee li ab aw askanam doon xaar ci moom ba tànn ko, est-ce que dina leen représenter dignement?
Voilà.
Parce que ku ñuy diriger en général, pour nga diriger day xaw a jafe.
Jafe.
Day xaw a jafe. Rajo bii am na directeur Fallou, pour l'instant moo nekk ci technique, mais taxul mu naan ñu lii ngeen di wax, lii ngeen di def. Ku ci nekk da ngay am sa idée, ñëw ñu partager. Buñ ci déggoowee, ah baax na, suñ ci déggoowul ñu def ci débat.
Def ci débat.
Waaw, loolu nag laa jàpp ne moom il faut état bi jël ci ay matuwaay, te rafet naa ci njort nag.
En tout cas li war a changer élection yi de moom, jàngal nañu lu bari loo xam ne war naa changer ci élection sénégalais. War jàngal nañu lu bari tamit loo xam ne war naa changer ci candidature yi tamit, waaw.
Léegi Alaaji, dañuy door ci benn affaire boo xamante ni peut-être fa la ñuy door a yëfi, muy façon de campagne bi ñu gis ak façon vote bi ñu gis ak façon résultat yi ñu gis.
D'abord, façon campagne bi nga xamante ni gis nañ ko ci Sénégal, lan la ci nit ñi mën a jànge d'abord, waaye itam lan la nit ñi mën a soppi ci façon campagne bi nga xam ñu ngi ko doon campagne?
Li ma ci war a xalaat de moom, presque dafa mel ni avant campagne wala ci biir campagne bi, wax naa ko waxati ko. Mooy politicien bi campagne na campagne ci programme bu mu war a jox askan bi. Et puis nit ki campagne na ràññale campagne présidentielle, campagne législative ak campagne communale. Benn campagne bokku seeg sa morom, benn programme bokku seeg sa morom. Mais li ñu gis lépp dafay mel ni gars yi dañ doon préparer campagne présidentielle, te campagne présidentielle vraiment romb nañ ko, campagne législative lañ ci teg. Moo taxoon ma ne la man programme yi ma dégg ñuy wax ni du programme législature mais programme présidentiel la. Candidat yi bu ñuy campagne nan bañ a campagne ci physique moral bi nga xam ne moom la sama adversaire yore, parce que nag kooku moom la intéressé, vie privée am la. Mais naa campagne ci programme bi mu leen tegal, am na erreur wala gis naa ci nangam ak nangam, wala ma bàyyi ko moom mu campagne, man ma campagne tegal nit ñi sama programme bi nga xam ne man bu ma demee loolu laa fas yéenee taxaw. Mais gis nga fi ay député yoo xam ne daan su ma demee dinaa leen defaral tëli, su ma demee dinaa fexe ngeen am ndox, dinaa fexe. Déedéet, député vote loi rek lay def. Peut-être nag mën na am ay proposition yoo xam ne nag mën na koo tegal ministre bi ne ko sama dëkk de nangam, budget bi ñuy woote bu ci fàtte sama waa dëkk parce que dëkk ba amul ay tali, bu ci fàtte waa dëkk ba ndaxte dëkk ba amul électricité bu doy, waa santé bu leen fàtte sama waa dëkk ci seen budget bi, su ma la ko wootalee bëgg nga jàppale sama dëkk moo tax ndaxte sama dëkk amul hôpital de haut niveau, sama dëkk amul bloc opératoire, amul yooyu. Au moins nit ñi xam ne ministre bi bàyyi xel ne kon dëkk sàngam amul nangam, amul nangam, amul nangam, voté budget bi def noonu. Mais li ñuy wax nit ki moo fi def nangam, moo fi def nangam, loolu du vote législature, loolu du campagne législative, loolu campagne présidentielle sax da ko baaxu ci, parce que même campagne présidentielle budget lañ soxla. Campagne communale yaa ngi ñëw, xamuñu kañ la, mooy élection maire, mais del déglu campagne yi, même campagne li ñuy tegal, te loolu dafa baaxul. Beneen bi li ñuy wax mooy liñ ciy jàngat mooy ñi nga xàmmee nag ñooy topp leader yi, xam nu leen ñu woowee ñooñu militants yi, suñuy demati campagne di ànd ak seeni leader, nañ bàyyi xel ne ñoom askan bi ñooy dem ci bureau yi, nañ bàyyi xel ne ñoom askan bi ñooy tase, parce que militants yi même pas 72 heures avant législature yi rek jàppante waroon na fi am boo xam ne mënoon na yàq élection yi. Te bi élection yi amee ba ci guddi gi résultat yi di bëgg a wadd, ña doon sànnantee xeer muy leader yi di campagne di mbëkkantee ko xuloo, ñoom ñoo wootante seen biir, kenn ku nekk félicité sa morom. Ça veut dire que kon politiciens yi réeroowuñu. Donc askan bi topp seen ginnaaw tamit bu leen kenn jaxase ba ñuy réeroo, parce que xëqante bee xaxan bi yooyu yëpp ci campagne bi la des. Mais jour bi bu jotee à 0 heure rek, kenn ku nekk xam nga këla man te da nan lañ def ba am seen numéro téléphone. Nit ki kay boo xuloo ak moom ba xeex ak moom, jàpp naa ne numéro téléphone am war a toog am, mais nga fexe ba am numéro téléphone am, woo ko, félicité ko, xamal ko ne ko Sénégal yéen a ko bokk. Donc militants yi nañ bàyyi xel ci loolu te xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk, Sénégal benn bopp la, Sénégal ñun ñooy toogaat naan suñu attaayee suñu gerte caaf. Politiciens yi seen bopp dong moo leen ñor. Donc lépp lu ci militant di def moroomam na ci bàyyi xel ne élection yi dafay jeex te da ngeen di àndaat tase. Te Sénégal li ma leen di wax, ñun ñëpp ay cousin leen, doomu bàjjen, doomu nijaay. Leneen moo ci nekk. Résultat yi nag alhamdulilah commencé naa wadd, mais fi ñu toll nii pour ñu joxe résultat exact yi day jafe, parce que comme conseil constitutionnel validé gul dara tamit, dañuy bàyyi rek ba feeg su wala ginnaaw suba mu validé ko. Mais sëñ Fall daal li may wax mooy politiciens yi moom xam nañ ni ñuy def ba ànd coow li, militants yi tamit bu leen kenn jaxase, nañ ànd te xam ne Sénégal benn bopp la. Acca.
Kenn mënu koo xar ñaar.
Déedéet.
Des fois gars yi xar ko ñett.
Sa bopp boo ko xaree ñaar rek.
Dañ koy jéem rek.
Waaw.
Awa, nan nga jàngate yow tamit campagne beeg ya jaaju? Comme yow moom macha allah yaa ngi doon topp gars yi bu baax.
Waaw, li mu si jàngatee mooy passé na si jàmm daal en tout cas. Que le meilleur gagne daal, wane nañ ko moom. Ndax ñoom ñu doon xeex ak a xuloo, yaakaar naa Bougane lu mu fi waxut kim félicité amut. Te mi ngi nii woo na ko félicité ko. Moo tax daal militant yi daal ko nañ doxal jàmm ñoom ci seen biir, moo gën a rafet daal.
Yow, lu tax nga taamu ci Bougane? Bougane di nit ku baax, nit ku jàmbaar, ku bëgg réewam.
Barthélémy Dias.
Kooku kan moo gën a bëgg réewam? Yow, ñu bëgg seen réew rek nga fi wax.
Waaw, bëgg na réewam, mais des fois day déconner. Moo tane moom Bart.
Waa ji ne Waa ji ne net li xuloo day yor xuloo.
Bart moom.
Maa na dëgg de.
En tout cas doy na waar.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen ànd ak ñun foofu. Baye.
Waaw, sëñ Fall, ñi ngi campagne yi moom, man moom am naa ci vraiment, am naa ci.
Naka terrain bi yow?
Waaw, parce que man dem naa ci, yaakaar naa ba Saint-Louis ah.
Saint-Louis.
Waaw.
Terrain bi la toppoon.
Yow
Man dem naa fi, dem naa fi Louga, dem fi nu mu tuddati ko fii département bi ne fii kii commune kii Njaañ.
Njaay.
Demu leen Maabo.
Dem naa Njaañ laa dem, jóge fa jàll Louga, fanaani Saint-Louis.
Man de fa ngeen ma yóbbu woon a gën a metti Sadio.
Waaw, man moom.
Maabo ngeen war na dem ci sama waa ji.
Maabo wa pourtant nag ba nii maa ngi lijjanti numéro am.
Numéro Aliou.
Parce que maa bëgg Damaa bëgg a def déplacement ba Maabo fekk ko ca mairie ba.
Non, du Aliou. Dem ci Aliou.
Fallou, loolu moom maa ngi yow ñoo koy ànd.
Incha Allah.
Dem defal ko édition spéciale.
Waaw.
Defal ko plateau bu am solo parce que du sax comédie bi. Mais stress yi nga xam ne moo nekkoon ci yenn leaders yi. Parce que maa ngi dégg gars yi di wax naan leeru ma nag, parce que jotuma info boobu. Sonko mi ngi koy wax naan ko su ma campagne ba ngoon yow laay seetaan. Kon jàpp naa ne mi ngi doon soulager gars yi.
Waaw.
Kon ak lu mën di xew, Aliou moom vraiment marqué na ay empreinte bu baax a baax a baax ci élection yi.
Ah, ak lu mu si mën di doon de moom am na buzz moom.
Waaw, parce que nit ñaa ngi koy TikTok, ñii di def lu ne.
Mais nag Dembo, doguma la, mais def na benn interview bu neex.
Déglu naa ko.
Xam ne vraiment man même bu dul comédie bi da ngay xam ne kii lim doon wax noonu la mel de nature, parce que boo déggee mu ne def naa Dakar ay ati ati at.
Noonu la. Sëñ Fallou, Aliou dama koo xam, doguma la.
Aha.
Man yéex naa xam ne moom la.
Waaw.
Aliou ab sëriñu tariyaax la.
Waaw, ma ngoog.
Aliou suñu koñ fii la doon ñëw. Benn garage bu ñuy wax Thierno Mbacke, xam nga ko.
Xam naa Thierno.
Tam dama def électricité.
Waaw.
Foofu la doon ñëw. Suñu ASC raay bi, Aliou doon na ko ñaanal. Finalement la ma gars yi expliqué ne ma doon na ñëw fii ci koñ bi. Waaw, mais discours boobu ngay wax noonu, dafa wax lu ama am solo. Mi ngi doon ay buñ ma gañee damay nangu lu ma leen mayoon ak nangam yooyu, malgré comédie. Mais biñ ko posé question ne ko xanaa léegi député bi ñu fal fii di nga ñaan Yàlla mu
Effectivement.
Di nga ñaan Yàlla mu liggéey, dane man Sonko ñëpp laa ci yemale.
Waaw.
Su ma sañoon duñ liggéey dara ndax déwén da
Waaw, koy campagne.
Non, vraiment Aliou moom jàpp naa ne war nañ koo mën a sargal quoi, ndax démarche yi mu def moom dafay wane ne ñoo bokk ndey bokk baay. Mooy li ngay wax ci militant yi léegi rek, dañuy jàpp ne politique bi warul doon luy xaajale ay nit. Xam nga lan moo tax muy xaajale? Parce que leader yi du ñu wax dëgg, du ñu wax dëgg, du ñu def dëgg. Bu ñu demee ba gars yi naan rupture, parce que jàpp nañ ne, est-ce que xam nga ne ñu baree baree bari xamuñu programme Ousmane Sonko, mais ay discours Ousmane Sonko la ñuy suivre. Te gis nga kàddu dafa doy waar. Li ngay dugal ci nopp askan wi, nit ñi buñ ko yàggee déglu, donte ne gisuñu ko, dañ lay gëm.
Effectivement.
Parce que buñ la gëmee dinañ am patience ak xel mu dal. Ndugg xoola dépense bu seer, nu mu tuddati, Sénégal lépp cher na nangam, nit ñi déglootuñu loolu. Xam nga lu tax? Dañu gëm ne discours yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko mi ngi koy tenir, yàgg yàgg dina ci àgg. Te ku waxal dëgg te Yàlla tax, suñu rajo bii rek jàpp naa ne bi mu sancee ak léegi yàgg na. Ah, lan moo doon suñu objectif? Ah, mooy jóge ci 1 dem ci 20. Est-ce que ni ñu ko bëggee dëgg ñu ngi koy amee noonu? Non. Léegi nag dañuy nekk di taaba taaba, def ndànk ba àgg ci, rawatina ab commune, rawatina ab département, rawatina ab région, rawatina Sénégal. Kon jàpp naa ne Ak ku fi mën di nekk, parce que dégg naa benn discours ci benn télé, am ku koy wax naan comme Yàlla dogal na jox nañ leen liñ leen war a jox lépp, ñoo ci des. Non, parce que yàkkamti mi ngi ñëw. Man ci sama gis-gis desaguñ ci de, dañoo war a dérouler d'abord programme bi nga xam ne moom la ñu dig askan bi. Pour ñu dérouler ko dafa am app, dafa am app. Wax nañ ko vision de 2050. Est-ce que dañuy toog ba 2050 am liñ bëgg? Non, non, vision bi fii ak 2050 li ñu bëgg ci Sénégal yépp day am. Yàlla na ko Yàlla def. Mais mën na am fii ak 2030 wala 2035 li ñu bëgg am, nga xam ne 2050 ay réparation rek lay doon, ay orientation. Kon jàpp naa ne campagne yi metti woon na, mais li ko metti loon mooy ñàkk am programme. Gis nga ñun suñu émission bii, suñu amutoon programme, bu ñëwee waxtaan bi du tege ci yoon. Mais dañuy ku xam Baol Média xam day dox ci programme. Malgré télé mën na koo mag, rajo mën na koo mag, mais organisation bi nga xam ne am na ko ak programme bi mu am, amul benn rajo ci Sénégal bu ko am, ku ko bëgg ak ku ko bañ. Kon jàpp naa ne programme boobu mooy doxal, mais comme ci programme lañ leen fal, nañ leen gunge pour ñu mën a atteindre seen ay objectifs. Jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne.
Gunge rek day am fooyam de.
Waaw, mais ah, boo départagul bëgg a taxaw.
Déet, gunge day am fooyam de.
Parce que mi ngi mel ni oto bu paan nga koy puus, boo tegee sa loxo arrière, kon jàpp naa ne oto bi du gaaw a tàkk.
Et puis nit ñi nag buñ lay puus tamit nañ xam ne oto bi dañ koy puus. Comme dañ koy puus nag, bu sëqatee buñ bàyyi suñ loxo.
Waaye.
Nañ continuer ba mu tàkk.
Mais waa Pastef, est-ce que amuñ tamit baati? Man dama dégg ñun dañoo jàngal ne fii ak 2050 Afrique mooy pays, mooy continent bi gën a peuplé. Te vision yooyu scientifiquement dañ koo jàngale avant ñii di indi seen xawma ñii di indi seen programme. Moo tax ma ne ñii est-ce que amuñ tamit baatim, ndax 2050 Afrique day am na leneen lu muy doonaat.
Non, non, c'est-à-dire ñoom dañoo xam loolu ba pare.
Déet, loolu du baatin, dañ koo xam.
Dañ koo xam ba pare, mais.
Ah, ok.
Mais avant day fekk mu am ay njiit yu. Waxuñu ne fii ak 2050 Afrique mooy doon kii pays bi gën a développé, non.
Vigilant.
Kii nu mu
Non, day ñoom dañ pays bi gën a peuplé ci àdduna maanaam.
Peuplé ne signifie pas que développé.
pays yi gën a
Waaw, xam nga instant yi Inde moo gën a peuplé tegu Chine.
Mais peuple ak peuplé ak ak développé.
Mais dañ ne Waaw, dañ ne Niñ gisee africain yi ak sud Sahara bi.
C'est pas la même chose.
Ni ñuy amee ay doom. Dañu loolu la tubaab bi xam nag.
Effectivement.
Loolu lañ xam, ñu ne maanaam fii ak 2050 Afrique dina bokk. Afrique mooy pays, mooy continent bi gën a am peuple.
Xam nga peuplé. Afrique mën na peuplé te du développé.
Waaw, pourtant pour l'instant rek. Pour l'instant rek
Non, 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 mais tubaab bi ñoom xam nga lan lañ wax.
Mais tey buñ
Nee nañ maanaam bu ko bu peuplé day développé, ñoom loolu lañ xalaat.
Non, non, ma waa si.
Waaw, parce que jàpp loolu mooy li nga xam ne mooy logique bi.
Mooy logique,
Très bien.
Parce que réew mu la war a ëpp ay ndaw moo la war a gën a mën a développé.
Effectivement.
Mais ñoom loolu lañ xalaat sax.
Non, man ñoom parce que seen
Ndaxte même américains yi nee nañ mujjantalu àdduna, mujjantalu ko kii bi àdduna ci Afrique lay doo, ci Afrique lay nekk.
Xam nga ñoom dañuy sondage. Dañuy def seen ay.
Ndax Afrique Te loolu ñi ngi koy gis ndax pays africain yu bëri pétrole yeeg yooyu yëpp ñi ngi ciy feeñ.
Effectivement.
Waaw, mais ça dépend ci organisation.
Ngay xam ne américains yi ngay xam ne américains yi duñu wax dara, duñu wax dara ci hasard.
Ah.
Ndax ñoom amalu leen important ñuy tagg Afrique di ko jàppal ay at. Ba pare di wax seeni wax ba pare te muy nekk foofu.
Maanaam ci logique. Ci logique.
Sëñ Fallou.
Afrique moo war a gën a développé.
Waaw.
Ci logique quoi. Mais xam nga lan mooy problème bi? Mooy est-ce que Afrique am na ay njiit yu ko développé? Mais njiit yooyu di ko développé.
Mais ñun est-ce que nekkuñu deuxième pays phosphate xaw ma?
Waa dama ne.
Mën nañ nañ doon Même buñ doonee première te amul lii ñu lay wax.
Si àdduna bi.
Dama ne ci logique. Ci logique Afrique moo war a gën a développé. Xam nga lu tax? Afrique képp kuy développé moom moo lay dooleel.
Waaw.
Képp kuy développé moom moo lay dooleel.
Mais Mali yaa tout Mali.
Réew
Mali ressources yëpp la am.
Réew yi ngay dégg yëpp yëpp yëpp, Afrique moo leen may doole. Mais ci biir doole ji leen Afrique may pare, ñoom ci la Afrique di tibbaat di dundal seen bopp.
Ndax parce que léegi
Mais nag tant que amul njiit comme ñun tey, le cas de président Macky Sall ma pointé quoi. Ñun le cas de président Macky Sall, bu fekkoon ni président Macky Sall taxaw na posture bu baax bi mu war na taxaw, doxal ni mu war na doxalee au début, Sénégal dépassé na fii mu nekk.
Non, xool.
Par exemple rek, par exemple rek.
Xam nga sëñ Fallou.
Non.
Ça veut dire que buñ jëlee Afrique en général, Afrique 2000 bi ñu weesu ci la waroon a développé. Xam nga lan moo tax ñu nag mënuñu woon a am boobu développement? Mooy suñu xoolee suñu ancien président yi, toute Afrique nag, suñu ancien président yi fi nekkoon bi ñu commencé am indépendance ba 2000, ñëpp dañ fee nekk pour gouverner à l'éternité. Mooy man damay toog ba doyal, jox ki ma neex mu toog ba doyal. Te su may gouverner tamit, dafa am ñoo xam ne dama leen di déglu, li ñu bëgg ci loolu laay dox. Mel ni nag buubum jaam gi dogul woon. Parce que bu ñu xool, bu ñu jëlee la cas de Kadhafi. Kadhafi bi mu fi nekkee bëgg Afrique développé ci année 2000 bi. Nu ñu def, dañ koo créer ay problème, jaar ci ginnaaw, faat ko.
Mais noonu la Ndax ñun dañoo am, gis nga, même Mamadou Dia. Boo seetaan, boo dégloo histoire am dëgg. Moom rek mënoon na développé. Ndax tubaab yi bi ñu xamee ne Mamadou Dia bu àndee Senghor développé Afrique.
Très bien. Dañ ko éliminé.
Dañ ko éliminé, boole koog Senghor, Senghor tëjlu ko.
Non, boo xoolee président yi fi nekkoon yëpp, président Afrique yëpp nag war koo développé. Bi ñu demee ba tubaab yi xam ne ñii am nañ expérience développé avec, te bu ñu ko développé moment boobu Europe day suux, dañ leen a éliminé. Léegi nag bu ñu xoolee nag ci 2022 bii ba 2024 bii ñu nekk, les nouveaux présidents yi fi nekk, nga xam ne ñii dañoo fuqati nguur gi, ñii dañoo dem élection gañ, dañ nekk ay jeunes yoo xam ne dañoo maase ak seen génération dëkk.
Te xeex ko quoi.
Te xeex ko. Te it dañoo ñëw ñu xool ne colonisateur bi amu fi njariñ, ñu bëgg leen a effacer. Yenn ñi effacé nañ leen, ñi si des ñi ngi ci yoon bi di leen effacer. Ça veut dire que moo tax suñu xoolee vision bi, dañuy calculer ne fii ba 2030, 2050, Afrique war naa peupler, war na développer. Parce que boobaa day fekk ressources yi ñu soxla yëpp nekk au top. Amu ci dara bu ñu exploité. Suñu xal classe yi ak ñeneen ñi jàngi woon ak expérience bi, léegi nag ressources yooyu ñoom ñoo koy exploiter seen bopp. Xam valeur bi ñu koy jaayee, parce que dootuñu ko jaay ci franc européen bi, mais dañ koy jaay ci franc africain bi. Parce que bu ñu fàttalikoo, Kadhafi bëggoon na fay créer franc Afrique. Ci problème yooyu ci la amoon ay problème ak satellite yi ñuy def nii. Kadhafi moo ko njëkk a créé. Demoon na tamit ba ne dëkk yi nga xam ne amuñu ressource pétrole, nañ leen jël taf leen suñu biir, xool nun leen di jàppale ba nga xam ne dinañ mën a am benn franc unique du jaayante pétrole bi suñu biir. Bu européens yi ñëwee, ñu mën leen koo jaay ci suñu xaalisu bopp. Te loolu day daane Europe. Léegi nag loolu moo commencé jeex ci Afrique, parce que africains yi dañoo commencé yeewu, te jeune président yi fi nekk yëpp xam nañ ne ñoom dañoo war a mën a développer seen
Keroog ñi ngi koy wax maanaam, boo seetloo France, presque seen électricité bi Mali la doon jugee.
Très bien.
France léegi Paris day coupé courant.
Waaw, day
Comme fii ni muy coupé courant, day coupé courant xoola ay 2 heures de temps. Parce que seen président bu bees bi dafa ànd ak Poutine, te Poutine dafa contre waa France. Léegi mu koy koñe si yu bëri. Moo tax français yi léegi électricité France dafay am problème.
Day am problème.
Parce que bu ñu leen koñee rek, ñoom dootuñ doxalati.
Non,
Mali benn pays Afrique moo leen koñee Mali, France commencé di couper
Man jàpp naa ne sax waruñu mën a koñante. Parce que ku nekk am na loo xam ne yaa ngi koy jëriñ sa morom. Bu ñu waxantee dëgg. Non, ça veut dire dama lay indil benn exemple.
Mais France dara.
Mooy sëñ Fallou, boo fàttalikoo suñu mag ñi bi ñu fiy nekk, xamuñu woon fay ndox, xamuñu woon fay courant. Te pourtant dañ doon utiliser ndox ni mu waree.
Mais loolu seen intérêt la woon de.
Non, dañ doon gas seen teen.
Seen teen.
Di ko utiliser, mais ci moment boo xam ne moment bu difficile la. Mais teewul woon ñu ci doon génn. Problème mu ndox daawuñ ko kii, courant doonuñ ko woon am. Parce que doon nañ créer seen ay lumière bopp yoo xam ne du ñu am problème. Àdduna di dox ba yooyu yëpp di ñu kii, mais jàpp naa ne buñ ko moderniser, parce que léegi yaa ngi gis ñoo xam ne dañuy am machine buy filtrer, di filtrer ndox mi ci suuf, ñu koy utiliser seen kër sans ñu fay ndox. Sama koñ am na robinet, mi ngi ci kër gi, mais bu njëkk autorisé wuñ la woon nga am teen sa kër ak robinet, parce que boobu dañ ñoo nappoon ba amoo droit gas sa kër teen di bàyyi nu mu tuddati, robinet bi.
Mais ñoom dañoo ñëw biñ nappee sénégalais yeeg africains yi. Ñoom li leen njëkk a njëkk njëkk a daane, ñoom tubaab yi, dañ ñoo napp ba pare jël école tabax, defar fi, tabax fi seeni école.
Parce que seen intérêt la.
Ba pare ñu jël africains yi, jàngal leen ne leen liberté. Biñ bindee liberté nag la leen africains yi ne leen dégage.
Mooy li ma la C'est-à-dire ñun ñu ngi ci ñu ngi ci yoon bi, mais li sëñ Fallou wax daf ci am solo.
Ndax yéen li ngeen di def du liberté. Te yéen a ñuy jàngal liberté.
Il faut ñu am ay njiit yoo xam ne ay ndaw lañ, ba pare bañ a jiital seen intérêt. Parce que Bu ñu waxantee dëgg, ku far ak ku farul. Président Ousmane Sonko, xeex bi mu xeex, xeex bi mu xeex, moom lañ xamoon ci nu mu tuddati, yaa ngi koy wax l'autre là, kii Mamadou.
Mamadou Dia.
Mamadou Dia.
Mamadou Dia.
Ah, moom lañ xamoon ci le gars kii.
Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñi ngi fii en Afrique, ñu gaa ñu faagaagal leen. Moom mu ñëw, Yàlla dimbale ko mu réussir ko. Kon jàpp nañ ne Yàlla mi ngi ñuy dimbale ci kaw tubaab yi. Léegi nag lan mooy fii war a nekk mooy ñu fexe ba ñoom ñi nga xam ne ñu bañ a ñoom lañ jiital te ñu am ndam loo xam ne Yàlla moo leen ko may, ñu bañ a naagu. Parce que ku Yàlla may lépp nga jël lépp, dana am lu rëcc. Su la Yàlla mayee lépp, da nga koy tegal askan wi di jël di joxe. Mais soo ko féetewoo rek, Yàlla nangu ko, parce que Yàlla mayewul, day dénkaane. Kon loolu sëñ Fall di wax noonu, solo soosu moo ci am. En tout cas Sénégal ak Afrique, jàpp naa ne ndaw ñi leen jiite pour l'instant, bu ñu amee benn organisation seen biir, tubaab yi dinañ ñu jox gëdd bi ñu war. Du dana metti nag, parce que dinañ souffrir lu mu gàtt gàtt 2 ans, 3 ans.
Mais souffrance bi du yàgg, ndaxte da nga koy xool ci instant yi, ñoom ñooy sukk ci kaw, ci kanam Mali di ko jéggaloo yooyu pour parce que lu bëri lu bëri ñoom waa France, Mali moo leen si daan xettali. Te léegi Mali dafa da leen a supprimer carrément, génnee. Bi mu ñëwee Mali, Malien yi, président bi dafa lim njëkk a génne mooy armée bu France. Da leen njëkk ne leen dégage, ndax yéen a fi indi kii bi, rebelle yi, comme xeex nii ñu naan terroriste yeeg yooyu. Ñoom seen armée la woon. Parce que dañoo gis lu leen arrangé ci Afrique, ñu ñëw créé fi ci seen terroriste. Naan terroriste yi, gis nga même Nigéria noonu la, benn terroriste bu africain nekku fa, waa France yi ñoo fa nekk doon jël ressource bi. Ndax xam nañ ne Nigéria bokk na ci pays yi nga xam ne ñoo ëpp pétrole ci àdduna bi. Ñuy créé ci seen terroriste, naan africains yi ay kii lañ, ay rébellion lañ, di diaboliser daal.
Ñoom tubaab yi moom, fu ñu dugg mënuñu fa am yenn affaire, foog ñu créer fa ay clan, créer fa ay terroristes ak yooyu. Mais en tout cas daal, Afrique, il est temps que ñu jot indépendance totale. Pas indépendance ci ay kii daal ci làmmiñ, parce que ñoom Afrique xam nañ ne suñu booloo, liñ bëgg lépp mën nañ koo am, mën nañu ressources yëpp mi ngi biir Afrique. Or que suñu jëlee benn exemple ci suñu colonisateur bi France, amul benn ressource boo xam ne am na fa, Sénégal lay jële wala Mali wala Côte d'Ivoire di yóbbu foofu. Léegi nag ñooñu bu ñu demee ba xam ne ñoom lii dañ ko war a mën a jël exploité ko, seeni doomu dëkk jariñoo ko nag, moom tam dana gis ne dina am benn baisse tension boo xam ne dana am foofu. Loolu mooy problème bi. Mais il est temps nag africain yeewu, ñu am des présidents yoo xam ne nag dañuy jiital intérêt réew mi, mais pas intérêt personnel wala intérêt keneen. Parce que nag jiite ba pare di xalaat ne man su ma defoon nangam, gars yi mën na noo ñoo def ma nangam ak yooyu tamit du njiit. Njiit buñ la jiitalee, waa dëkk bi dañoo bëgg nga am loo leen apporter. Li leen apporter nag mooy développement, seeni ressources ñu siy gis seen bopp di si jariñu. Mais ku mel ni ñun suñum réew bi gisaguñ suñ bopp nag ci pétrole bi, xaw ma nag satellite bi. Ah dëgg laa de.
Dina ñëw.
Ndaxte waa Kadhafi moom, waa dëkkam gis nañ ko ndax fayuñu courant, ñoo gis nañ seen bopp ci pétrole bi. Donc ñun tam dañoo war a gis suñ bopp ci pétrole bi.
Non, Afrique moom, États-Unis des Afriques moom la naroon a créer comme États-Unis d'Amérique. Bi mu idée boobu nag, bi ko tubaab yi yégee rek lañ ko commencé di ko bombarder. Di ko fu nekk ñu teg fa seen caméra de surveillance yi ne këram. Ba si buñ bañ ko mujjee rey, si otoom lañ dugal bombe bi. Bàyyi ba muy préparé di lii, ñu yoxosu ko dugal bombe si otoom bi. Mu génn rek dugg si oto bi.
Xam nga lan mooy problème mu Afrique? Problème mu gëm ne mën nañoo dem sans kenn. Loolu mooy problème mu Afrique. Afrique jafewut a développé. Ñàkkul ay borom xam-xam. Am na ay borom xam-xam, mais ay borom xam-xam yu jël seen ay responsabilité ne ñun war nañoo dem sans personne. Ñun loolu la ñu amagul. Léegi nag le fait que Baye Lamine mu ngi ko doon souligner léegi, le fait que ñun ñu am benn sens, muy ban sens? Muy ñu am benn gouvernement boo xamante ni Sénégal la wax, ñu am benn gouvernement boo xamante ni dañoo dikk am beneen doxalin bu bees bu ñu indi. Ñu indi leneen lu bees ci langue politique gi, loo xamante ni ñun c'est rare dañ ko daan, c'est rarement lañ ko daan gis. Ñun ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ay année 2000 wala année 1999 nangam jëm noonu par exemple, ñun xamuñu woon loolu. Ñun li ñu fekke woon mooy ay njiit yoo xamante ni toujours dañuy dépendant, ay njiit yoo xamante ni ni ñuy gouverner dañuy copier coller dikk teg seen bopp. Te c'est diamétralement opposé.
Le fait que ñun ñuy copier la façon bi nga xamante ni noonu la beneen réew di gouverner réew, ñun loolu lañ daan, dañ daan copier ci yeneen réew yi di ko teg suñu bopp bëgg a doxal loolu. Te là c'est pas la même chose Sénégal ak Afrique ak. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Kilifa gi.
Sëñ Fall, na ngeen def?
Ñu ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax a baax, yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Li ngeen di waxtaanee de, bu doon si tubaab yi la yem rek mu neex. Ay dëkk réew moo dem dañ faa am ay mercenaires.
Effectivement.
Ñii dañuy tuddoo société civile, ñii di tuddoo ay journaliste.
Effectivement.
Et cetera, et cetera. Bu doon tubaab yi la rek du amul problème. Ay seen mercenaires yi ñebal si kii bi. Yéen ngi dégg àll naan Sonko dafa war a dem ensemble ndax mu kii ak Diomaye. Sonko ak Diomaye dañoo xuloo.
Déedéet.
Fi mu nekk nii stratégie yooyu la ñuy teg. War na Yàlla luñ man ba waaj xaajale koog Diomaye danañ ko def. Ngir seen supérieur yi leen di yónni ñuy wax seen wax yu bon yooyu ñuy wax. Yooyu kese lañ ci jublu. Gis nañ fi Thomas Sankara ak kii Blaise Compaoré. Ñoom ñoo leen jaxase ba di am seen diggante, am seen diggante. Thomas Sankara ku ne xam na li ju bëggoon Burkina mel ko ne. Kadhafi noonu ak ñeneen. Ay feeg mercenaires yi nekk Afrique jeexut. Ñoom nag nañu war a am seen fula, Sonko ak Diomaye nañu am seen fula, ak Ibrahima ak Traoré rek, ñoom ñëpp nañu am seen fula. Bépp képp ku nekk si réew mi def yëfay seytaane yooyu ñu def la si kaso bi mu jeex. Amut ay démocratie, amut ay kii. Fii bu peuple bi nekk si sa ginnaaw, loo bëgg def da nga koy def. Kagame ma nga ne lu ko neex lay def si opposition, opposition bi kii si kaso bi nga jëm. Te chaque élection waa réew mu woteel ko. Mooy Rwanda googu. Chaque élection moo koy gagné. Opposition bi nekk di seytaan nekk def yi ci kaso bi la lay tëj mu jeex. Merci, jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Jaajëfal nañ ko. Man ngeen ànd ak ñun 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu daañu leen jël pour ngeen mën a participer seen émission Baol matinale. Comme li nga xamante ni maa ngi ko doon expliquer léegi nii, c'est-à-dire depuis 1960 ba 2024, maanaam benn système bi moo fi nekkoon. Ni mu fi nekkoon mooy système bi nga xamante ni à chaque fois amuñu ay responsabilité wu jël seen bopp pour doxal Sénégal. Te boo xoolee même Afrique depuis 1960 jëm noonu, même Afrique problème boobu la ñu am. Problème mu nan la ñuy def ñun Afrique, en tant que Afrique, ñun jël suñu ay décision mën a développer Afrique. Demal réew boo dem ci Afrique, problème boobu la ñu amoon. Léegi nag ci la révolution bi commencé nii, gars yi di révolutionner, di ku nekk di xool nan ngay def ba changer sa réew, ci la ñu nekk. Le fait que nag ñun ku far ak ku farul, comme ni ko Baye Lamine waxee léegi nii, da nga xam ne Sénégal am na beneen xar kanam boo xamante ni ci Afrique, te lancé bi bu ci nekkee mën na apporter Sénégal leneen loo xamante dafay wuute ak li Sénégal da dund ci année yi ñu génn ni. Parce que am nañ ay nit yoo xamante ni peut-être ñëw nañ am leneen lu ñuy incarné, am leneen lu ñuy gëmal sénégalais yi, am leneen loo xamante ni sénégalais yi ci suñu biir mooy ñi nga xamante ni comme ni ko
Mais français yi ñoom ñoo bëgg ku panafricain comme Sonko, ndax man damay gis France 24 bu Sonko génnee mu phrase bi muy bind ci Sonko day mel ni boo ko liiree bu baax nga yor xel, day mel ni da koy diaboliser.
Waaw, léegi nag
Ndax bi Sonko tontee Barthélémy Dias, au lieu que mu wax ak Barthélémy Dias agression mi de bind ko de moom France 24, ma gis mu ne Sonko vend son adversaire xaw ma. Maanaam mu bind comme ku koy diaboliser.
Waaw, léegi nag loolu mooy li ma la wax nag. C'est-à-dire bu njëkk
Ba pare moo kii bi dee ak Moustapha Ba bi moom France RFI bind na fi ndax dane li tax dee kii bi desee Moustapha Ba bi nekk polémique Afrique, loolu moom war na koo bind.
Waaw, léegi da ngay léegi nag foofu la
Français yi gis nga ñoom boo seetloo dañuy diaboliser seen média yi.
Dañuy diaboliser.
Waaw.
Dañuy
Léegi boo gisee loolu nag muy am diaboliser bi yàggul. France yàgguñu, France 24 yàgguñu diaboliser sénégalais yi. Ci jamono jii la am, depuis 2024 ak léegi la commencé am. Toppal archive yi ma la wax. Xam lan moo waral loolu? Mooy fi ma dikkoon léegi nii, am nañu chance ñun Waaw, très bien.
Ñi leen fi toogaloon.
Am nañu benn chance boo xamante ni ñun am nañu beneen gouvernement bu dikk di doxale ci beneen anam bu leen arrangé wul. France duñu mas a bàyyi di xeex ak sénégalais yi, surtout Afrique sax laay wax. Xam nga lan moo tax? Mooy li ma la wax léegi, ñun dañoo mën a dem sans kenn, mais ñoom dañoo mënul dem sans ñun. Léegi nag le fait que mu ñoom mënuñu dem sans ñun, il faut que ñoom toujours li ñuy incarné mooy nañu fexe ba ñun li ñuy bëgg muy am ci Afrique. Muy nan la ñuy def ba am ay mercenaires Afrique, nan la ñuy def ba am ay président yoo xamante ni Afrique lañ leen di samp, ñuy gouverner Sénégal.
Mais Poutine wax na leen ko, nee na leen sans France, sans Afrique, yéen du ngeen dara.
Ah mais c'est la réalité. Poutine wax na ko président Macky Sall bi mu fa demee di wuti bele.
Wax na ko Poutine. Poutine nee na ko: yéen Afrique, yéen a tee dund seen bopp, surtout yéen Sénégal. Te c'est la réalité. Ñun bu ñu bëggee dund, dañuy dund, mais pour ñu dund, il faut que ñun ñu libérer suñu bopp. Xam nga nit ñi dañ naan ñun amaguñu indépendance, amaguñu indépendance, mais ñun ci bopp ñoo tënk suñu bopp. Te ñi tënk suñu bopp, ñi ñu tënk mooy suñu njiit yi fi nekk ci Afrique. Plus précisément nag Sénégal laay wax. Maanaam Sénégal, ñun li ñu sonal depuis 1960 ba léegi nii, li ñu sonal mooy ay njiit yoo xamante dañuy dépendant ci France. Toujours France moo leen di digal, moo leen di tere, moo leen di bàyyiloo.
Non.
Comprendre nga? Boo gisee combat wu Ousmane Sonko ak président Macky Sall, bu fekkee seetaan ngeen ko door ba feeg ba ni muy jeex, France 24 li mu nekk toujours mooy appuyer président Macky Sall, diaboliser Ousmane Sonko ak askan bi. Looloo fi am. Bu fekkee yéen a ngi jàng li ma la, parce que lan la? Mooy liggéey yi indi arrangé wu leen, te buñ ko jëmbatee Sénégal, dañuy ñàkk lu bari Sénégal. Te loolu noonu moom lañ commencé di gis nii. Moo tax ñu bàyyi ñu tàyyi. Boo gisee am na temps yi ci ginnaaw benn livre bu ñu bëgg na imposer mercenaires yi nekk fii nii, comme auditeur bi mu ko waxee, c'est la réalité. Y a des journalistes mercenaires. Xanaa xam ne journalistes mercenaires yooyu sax ñoo rey yenn politiciens yii nii ci élection yi, parce que dañ leen a gëmal lu dul dëgg, ñoom ñu gëm ko. Loolu moo fi nekk. Toujours da ngay gis ne am na ñoo xamante ni li ñu gëm mooy Sénégal warul avancer parce que seen intérêt personnel. Intérêt bi ñu ciy am mooy ay mercenaires lañ yoo xamante ni ñu gaa yaa nga nekk fa la samp leen fii ay reen, ñu nekk ci dëkk bi wala nekk ci réew mi, bëgg di doxal, di saboter, di diaboliser, rien que pour nañ fi teg li leen gënal. Te loolu noonu moo fi commencé di jóg. Léegi nag chance bi nga xamante ni sénégalais yi amaat nañ ko, waaye sénégalais yi xam nañu ko, dañ koo confirmer. Parce que boo xoolee élection présidentielle yi, Sénégal dañoo dikk voté, ñenn ci askan bi wala ñenn ci ñi nga xamante ni toujours li may wax rek, li ñuy xeex mooy France toujours dafa war am doole Sénégal, toog fële naan sénégalais Macky Sall moo leen neexul, nañ fa samp keneen. Comprendre nga? Sénégalais moo leen neexul, nañ fa indi keneen. Ñu indiwaat beneen nit boo xamante ni xam ngeen ne kii, ñun ñëpp xam nañ ne France da koo jàppale ci doole ju baree baree bare. Mu taxaw dikk samp ndëndëm. Bi mu sampee ndëndëm, jàpp ne day am ndam, gars yi commencé ku nekk di diaboliser. Mu dikk, gars yi jomaay yenu ko ba ca kaw, dóor ci suuf. Gars yi toog fële naan sénégalais yi ba tey comprendre ñu, dañuy nelaw ba tey, yenn mercenaires yi. Léegi dañoo dikkaat confirmer ko ci élection législative yi pour nit ñi comprendre ne Sénégal daa am beneen gis-gis bu ñu am. Te chance la nga am benn Ousmane Sonko. Waxuñu ci affaire de par parloo, nañu wax quoi li nga xamante ni mooy réalité, moom la ñëpp gis. Bu ñu xoolee Ousmane Sonko depuis 2014, depuis 2014 ba léegi, parcours bi mu def, parcours politique bi mu def, révélation yi mu def, fi mu jaar, mu nekk ay révélation yoo xamante ni nag sénégalais yi dañ koo déglu, dégg ko, mais sénégalais aussi bëgg ci suite. Sénégalais lañ cee bëgg suite de suite bi ñu ci bëgg moo waral tey sénégalais yi gën a mobiliser wu, taxaw jàkkaarloo moom. Bi mu nee bu ngeen ñu joxee, bu ngeen joxee majorité assemblée nationale, ci la ñu mën a régler lii ak lii ak lii. Sénégalais yi dem mobiliser wu, votel ko, mu am majorité assemblée nationale. Kon y a des choses yoo xamante ni du détail, mais toujours ñun dañuy imposer que ne ñun mënuñu dem sans France. Ousmane Sonko génnul fii def ay révélation ci ni ci état bi ñu defee état de lieu, ah, génn ne lii ak lii, lii ak lañ fekk, chiffre yi ni la demee. Ñan ñoo génn? Mercenaires yi ñoo génn fii naan bu ngeen ko defee da ngeen di tax réew yi daw ñu dootu ñu nu ko financé. Ousmane Sonko dikk tegaat ci leneen ne ñun dañoo mën a avancer sans ay partenaires étrangers, parce que ñun dañoo mën a développer suñu bopp. Ñu commencé di ko diaboliser naa Ousmane Sonko dàq na ñëpp, mais mu dikkaat daan ne du ñu ànd ak kenn te du nekk gagnant gagnant, 50-50 lay nekk, te buñ dee ëpp, bu ëppale day am sax ñun ñooy ëppale. Ba pare ñu impliqué fi yeneen projet comme ni ko Baye la mi doon expliqué léegi nii, référentiel bi, vision 2050 bi, ñu indi ci yeneen pôle yoo xamante ni tey bu ñu ko exploité ci Sénégal, dafay am beneen avenir bu ñuy am ñun ci suñu bopp ñun. Parce que lu bëree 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 bëri ci Sénégal da daan génn di dem. Ñun dañ daan génn rek, dañ daan génn rek, bu ñu paree daw toppaat ci di ko jëliwaat, ñu koy jëliwaat ci beneen anam. C'est-à-dire ñun ñoo war a gëm ne Sénégal dafa war a dem sans benn réew. Mais problème bi mooy ñi fi nekk, maanaam ñi fi nekk nga xamante ni Yàlla jox dénk na leen au moins benn doole wala benn kàddu, da cee bari ñoo xam gëmuñu ne Sénégal dafa war a dem moom kese. Mais li ñu gëm toujours mooy France dafay war a nekk di diriger, di diaboliser, di xëcc ka pousse ka passe, di jël suñuy milliards di lekk, di ñu jox ay millions. Loolu lañ nekkee woon depuis 1960. Moo tax léegi nii maa ngi naan la awa, maanaam ñun li ñu tardeel mooy depuis 1960. Xam nga ñun sunu juddu daa yàggut, waaye ñun li ñu tardeel mu ngi commencé depuis 1960 ba tey ba 2024. Ñun loolu moo ñu sonal. Léegi nag mu ngi fi commencé jóge.
Xam nga ñan ñoo ma ci gën a baal leen ma ci kàddu gi gën a soof mooy mercenaire journaliste yi.
Te bari na fi.
Te ñoo ci ëpp.
Parce que soo ja capté yenn médias yi, mais da ngay dégg bu ñu toogee seen plateau yi, dafay mel ni ñoom ay français lañ.
Effectivement.
Suñu waxee rek automatiquement Très bien.
Loo wax ci France ñu défendre ko. Attaqué seen doomu réew.
Attaqué seen doomu réew.
Défendre France.
Mais loolu mooy lan? Man loolu laa mënut a comprendre.
Mais Mais bu yàggul donc fi attaqué woon Ousmane Sonko. Kooku presque ñu bëri xam nañ ne mooy loolu. France mi ngi ci ginnaawam. Ndax boo seetloo discours am.
Abelatir. Abelatir.
Waaw. Boo seetloo discours am ak écrit am, boo ko liiree bu baax yow, di nga xam ne ki lii am na ku koy fay ci ginnaaw. Te du kenn ku dul France.
Alaaji, yeggale.
En tout cas ñooñu moom, fi ñu toll nii, man su fekkoon ne bokk naa ci, danaa wax ne leen gars yi arrête. Toog nag man en tant que chroniqueur wala journaliste wala ma nekk ci média des fa exercer yenn fonctionnaires yi, ma toog nag def un pas recul ou deux pas recul nag, xam ne il est temps que nag man ma gëm sama réew, il est temps que ma gëm sama bopp. Parce que xam nga lan mooy problème bi? Yow munoo fee nekk à tout moment di défendre dara, di défendre, di défendre, te li ngay défendre yépp c'est intérêt personnel la.
Effectivement.
Ñu ñëw présidentielle jot, nga ne lii du am, Yàlla dogal mu am à 54 %, même pas si 8 mois, gars yi def fi ay élections anticipées. Lu nekk ci campagne bi wala lu nekk ci diggante bi wax nga ko fi, buñ leen joxee réew mi nangam sangam, électoral bi dana wàññeeku, nit ñi dañoo mer, dañoo def ni. Jëloo Kooku waaw, salaamaaleykum.
Jël ko.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Moom li ñu lay ziar.
Ndaka xewale?
Li ngeen wax ci France yëpp nag dëgg la. Parce que ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm mukk.
Dëgg la.
Effectivement.
Parce que xam nañ ne ñoom seen nguur ci Afrique mi ngi waaj a fàq.
Effectivement.
Waaw, man nag li ma neex ba neex ba neex mooy Ousmane Sonko moom, bu ñu amoon yeneen ñett ñu mel ne moom ci Afrique, Afrique defaloon na bu yàgg. Te nit ñi, Yàlla moom, li ma gën a neex ne question mooy lan? Dafa am ñu taxawoon wax ne Yàlla na Yàlla àtte diggante dëgg ak fen. Léegi nag Yàlla àtte na dëgg ak fen. Kon ñi nga xam ne ñoo moom fen, ñoom xam nañ seen bopp. Bi ci des mooy am na ñett ñu nekk ci benn rajo boo xam ne ni chaque samedi fen rek lañ fa nekkee. Dañoo diaboliser réew mi ne maanaam sëriñ ci bàyyi nañ Ousmane Sonko, toppatootuñ ko. Léegi bu samedi bu ñëwee nañ changé waat beneen kàddu te xam ne ñoom mënuñoo diaboliser waa Touba. Ñett lañ nag ci benn rajo lañ nekk, fen rek lañ fa nekkee, fen rek gis bu set. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko ñi nga xamante ni nii ñoo am yaakaar ci ñi nga xamante ni ñoom lañ fal jox leen lépp.
Allahumma.
Yàlla suñu yaakaar tas ci ñoom.
Allahumma.
Yàlla bu leen kenn féewale. Yàlla na Sénégal jëm ca kanam, ñëpp nekk ànd ànd nekk benn.
Allahumma amiin.
Barthélémy Dias nag loolu faat xolam te xam ne Ousmane Sonko doomu ndeyam la, ñoo mën a ànd defar réew mi, ay morom lañ. Ñenn ñi moom jeexal nañ, disparaître nañ. Ñoom ñooy ay jeunes, Pape Djibril Fall ak Anta Babacar rek, ñëpp nañ ànd doon benn téye Sénégal, tëgg ko mu jëm ca kanam, ñun ñëpp ñu jariñu. Baax ngeen, jërëjëf, yéen nag Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaye ñett ñooñu moom nañ bàyyi fen, fen nañ ba mënuñoo diaboliser nit ñi, bu ñëwee nañ waxaat leneen.
Waaw, amiin. Jërëjëf.
Xoolal, am na kii bi liiw France bi mu bind ci Sonko. Mu ne Sonko appelle à avancer ses militants agressés et provoque un tollé. Loolu phrase boobu boo ko jàngatee lu muy signifie?
Waaw, day doy waar.
Diabolisation la.
Maanaam boo bëggee dégg dëgg, ki génn léegi nii dafa confirmer li ñu doon wax.
Voilà.
C'est-à-dire ku gémmañam di nàcc di wax jàmm.
Di wax jàmm.
Ousmane Sonko, c'est l'homme qui dérange. Xoolal, Ousmane Sonko dérangé wul France rek, mais dafay dérange sax ñenn ci sénégalais yi nga xamante ni maanaam dañoo jàpp ne réew mi dañ ko war di paccoo.
Toog muy
Waaw.
Sax daf leen a déranger.
Toog muy dox.
Xoolal affaire yi, xam nga lan problème mu Sénégal? C'est-à-dire da ngay wax dëgg, ñu jàpp da ngay far. Ñun nekkuñu fi journaliste boo xamante ni dañuy korom korom kenn naan ko.
Waaw.
Fee yaa fa nekk, nekkoo fa.
Gis nga sëñ Fall, man dama jàpp ne bu ñëpp xaj na nag melu moon ni ma war a mel, mais bu ñëpp meloon ni man, man jàpp naa ne réew mi changement dina am. Parce que nit ku nekk da ngay rafet njort.
Voilà.
Te gis nga rafet njort nag dafa bokk ci ponki l'islam. Rafet njort, ñaaw njortu moo gën a bon ci luy bon. Wala boo ñaaw njortu nga ñaaw njortu ci beneen maam ci lu baax lu rafet quoi. Président Ousmane Sonko, donte ne nit ñi gisaguñu, mais war nañoo gëm. Parce que nit ku lay wax balay wax boppam, jàpp naa ne tontu ko du jafe ci boo ko mayee temps. Sëñ Fallou mais moo nekk ci technique bi. Est-ce que xam nga lan lay pousse ko paas? Xam nga waaye léegi yow nga bëgg a toog fii bëgg a corriger sëñ Fallou mais te yow li muy def depuis mu commencé ba tey gisoo ci benn faay. Yaa ngi am image bi normal, yaa ngi am son bi normal, en même temps débat bi mi ngi posé, mi ngi teg ci yoon, question yaa ngi jaar yoon. Léegi nga bëgg a corriger sëñ Fallou parce que sëñ Fallou moo ne ci kanam.
Moo lay déranger.
Moo lay déranger.
C'est-à-dire Sénégal organiser ko lu yomb la. Gannaaw bi ñu falee ñu jàpp ne ñooñu féete kaw ba pare, nañ leen motiver. Gis nga, motivation dafa am solo. Te damaa jàpp ne campagne électorale war na mën a jeex sax ci Sénégal. Man sama gis-gis laa wax na.
Waaw, non, waxoon
Maanaam campagne élection day ñëw, leader yi may nañ leen 20 jours, 25 jours yoo xam ne dañuy wër Sénégal def campagne. Pour man war na jeex. Xamul tax war na jeex? Pour l'instant, comme créé nañ un gouvernement buy doxal, fal ensemble bi, ñooñu ñooy ñi nga xam ne nii ñoo diriger réew mi, war koo doxal. Ñoom ci seen biir jàpp naa ne war nañoo créer, parti bu ci nekk war na créer cinq personnes yoo xam ne ni ñooy def campagne programme mu parti bi ci élection yi ñu jëm fii ak 3 ans. Fexe ba rajo yeeg télé yi ñu def ci programme yoo xam ne même Baol Média bi nekk Mbàkke, leader bi nekk Dakar teewal fa Pastef, dafa war a ñëw fii def fi émission, wax ak département bi, ñu synchroniser rajo yëpp, mu indi programme bi nga xam ne war nañ cee wax li si suñu kanam. Nga xam ne bu élection jubatee dootuñ yàq xaalis 4x4 yi, donte ne am na ay frais yu ciy dem, am na ñu ciy gis seen bopp, mais loolu dafa war a jeex. Donte ne am na ci partout àdduna bi yëpp la am, mais organisation boobu, pour man, nit ki li nga koy campagne warul doon ci 5 jours.
Non, non.
Nit ki da laa war a dégg comme ni nit ñi déggee Ousmane Sonko ba tax lu mu laaj ñu jox ko. Parce que palin mii ñu koy pal dalay leer ne du ci 6 mois, 7 mois yi ñu leen fal ci lañ ko fal. Lam doon wax 2019 la ko nit ñi toppee ba tey.
Effectivement.
Ba léegi.
Te loolu mooy li nga xam ne nii mooy diiñ. Nit ñi dañoo diiñ Engagé ci président Ousmane Sonko.
Ñoo diñ ci liñ nekk.
Am na ñu naan nag, comme li ngeen wax rek, noon yeeg yàqkat yi ñu ngi naan Ousmane Sonko fi mu ne nii am na sas, mais ñun it am nañ sas.
Bu wér.
Parce que nit mënoo koo tabaxal kër ba pare ne ko caabi ji daa réer, ba pare ne ko pare naa, mënul nekk. Comme ñun ñoo ko dugal ci kër gi, ñoo koy accompagner. Te critique yi ñuy def, critique yoo xam ne nii dañ koy teg ci xam-xam.
Raisonnable.
Ci lu raisonnable. Critiquer pour critiquer, non, non. Critique bi débat lay doon comme nii. Ousmane Sonko am na ay manquement, nañ ko toog ñu waxtaane ko. Ay faiblesse am, nañ ko toog ñu waxtaane ko. Te bàyyi vie personnelle am yi nga xam ne nit ñaa ngi koy jéem a souligner. Nangam sangam, loolu du li nga xam ne nii mooy tax nit ñi bañ ko. La preuve mooy waa ji doon wax ci diine bi, diine ji nu mu Cheikh Omar, nan lañ fi doon def?
Cheikh Omar.
Campagne.
Diaboliser gàmmu Tiwaawoon, nga dégg ay kilifa di ci wax. Màggalu Tuubaa, nga dégg ay kilifa di ci wax. Ah, après groupe WhatsApp yi, ku nekk di wax naan ku woteel Pastef war nga nangam, war nga nangam, war nga nangam. Est-ce que sëriñ bi daf ne woon ku voté war nga ma? Non, non, sëriñ si nekkuñu foofu. Te sëñ Tuubaa nag dafa am ay baat yum ñu dénkoon. Te baat yooyu jàpp naa ne képp kuy murit war nga ci basé wu, rawatina képp kuy jullit. Dénkoon nañu ay kàddu, te kàddu yooyu jàpp naa ne ba tey jugu fi. Te ku bëgg a jaamu sëñ Tuubaa mbaa nga bëgg a topp sëñ Tuubaa, doo fi nekk di tontonte. Ndax sëñ Tuubaa mat na li mu doon, xam na li mu doon, fees na dell place am, mën na tontul boppam. Kon jàpp naa ne loolu du woon politique. En même temps yeneen candidats yi campagne yu ñu woon dañ doon xaste. Moo tax it Yàlla may na leen li ñu yeen lool. Ousmane Sonko, c'est la première fois nga gis ko mu dem ci dëkk. Dëkk bu mu dem, day dem ci fi mu décidé pour def pôle bi wala mu def caravane. Su paree dem ci benn espace fu mel ni stade ba wala nangam, ñu tegal ko chaise mu toog. Déjà misaal moomu rek misaalu palu la.
Kese.
Ousmane Sonko da daan taxaw di wax, léegi day teg chaise toog.
Toog.
Jàkkaarloo ak public bi. Te am na ku ko wax, Ousmane Sonko buy def discours am, seetlu nga population bi ni mbooloo mi di toll. Maanaam weñ bu doon yuuxu, weñ naan di yuuxu di romb, da nga koy dégg. Ñëpp dañ naan teg di ko déglu. Comme kon li muy wax dugg na ci boppu nit ñi, jaarul ci bii nopp génn ci bii nopp. Kon nag li may woo ci yeneen politiciens yi, comme li sawaay wax rek, nañu conscient comme niñ ko félicité, ñu am xol bu laab, dem accompagner ko, Ñu liggéey suñu réew mi fii ak 5 ans. Loolu mooy dëgg, mais ku ko ci deful dañ ciy ñaaw rek.
En tout cas daal, li amoon présidentielle moom, gars yi confirmé nañ ko ci législative.
Waay.
Loolu moom yëboo ñu xam ko. Donc nag ñiy diaboliser nañu tegal ni nañ jëlagum pause ba ci kanam, ndax mënut a ñàkk, mais nañ ko tegal ni ba ci kanam. Gis nga nit ki, man dama am loo xam ne dama ko mënut a comprendre, ñàkk comprendre mooy man munoo maa diriger ay at nekk ci réew mi, yow defoo fi loo xam ne nit ñi mën nañ wax ni lii la, wala joxoo ñu benn développement. Nga dem même pas 6 mois nga ñëwaat ne delloowaat leen ma réew mi. Xanaa kon mooy joxaat leen ma réew mi la ma defoon, ma def le pire. Ça veut dire que fokk nit ñi am yenn xalaat yi, te jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo fi jëlee Abdou Diouf, jëlee fi Ablaye Wade, jëlee fi Macky Sall mi, jeunesse boobu ñoo fi nekkaat.
Wallaahi.
Parce que Abdou Diouf bi ñu ko gañee, nee woon naa la dane Sénégalais yi yeewu nañ. Ablaye Wade bi ñu ko gañee, mu ne xale yi màgg nañ. Xale yi màgg ñoo fi jëlee Ablaye Macky Sall te ñoo fi teg kii. Xale yooyu nag dañoo xam maintenant nag lan mooy développer seenum réew, parce que dañoo yeewu, dépendre tuñ ci kenn. Xam nga ci lañ dépendre seeni idée personnelle. Xam ne ñoom dañoo am xel mu naat, macha Allah, te dañoo am ay profession yoo xam ne am ay qualité yu ñu war a mën a exercer fii suñum réew. Parce que Sénégal war naa toll foo xam ne au lieu que ñu génne fii di dugg gaal ak yooyu, dañuy des suñum réew, exploiter suñuy ressources, def ci liñ ciy def, développer suñu réew. Foofu la Sénégal toll, mais pas que nag ñu nekk fii rek di copie coller comme ni ko Leuz waxee. Dañoo weesu copie coller te dañoo war a développer, sëñ Fall.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mën nañoo ànd ak ñun foofu bu ngeen bëggee participer seen émission Bawol Matinal. Xam naa li ñu war a waxtaane yaatu na lool, waaye xaw ma nu mu demee noonu. Alaaji, da nga expliquer lu am solo. Xam nga Ousmane Sonko, c'est-à-dire liñ naan boo bëggee, xaw ma nuñ koy waxee, da ngay ramper, xaw ma am nañ koy waxee noonu, faaw nga ramper. Mais comme ni nga xamante noonu la ko gars yi di waxee souvent rek, c'est-à-dire Ousmane Sonko daa am fu mu dikk pour ñi copie di coller quoi, daa am foo xam fa la jógee. Muy lan? Mooy da ngay jàpp, da ngay gis ne benn nit la boo xamante ni dafa jàngat sénégalais yi, xam sénégalais yi, ñëw fekk ci sénégalais yi. Xam nga la fois passée doon naa la wax ni la dafa ñëw fekk fi ay nit yu pauvre, mu ne leen président Macky Sall moo tax ngeen pauvre. Da fekk fi ñu pauvre, mu ne leen président Macky Sall moo tax ngeen pauvre. Fekk fi ñoo xamante ni dañoo inconscient te dara warulu ko lu dul ñoom dañoo jàpp ne politique fen la. Maa ngi jégalu ci kàddu bi comme ni ma ko mën a expliquer, maa wax lu dul dëgg la ak naxe. Ay jeunes yu toog fëlëg inconscient, maanaam ñoom jàpp ne politique wax lu dul dëgg la ak sàcc sàcc, njuuj njaaj. Boo mënul wax lu dul dëgg doo ci bokk. Ñoom ñu toog di seetaan, ñu jàppe leen ñu inconscient quoi. Mu fekkaat fi keneen koo xamante ni ennemi wu Macky Sall la, maanaam doyal na sëkk ci Macky Sall, comprendre nga, ak koo xamante ni nag moom li mu gëm mooy changement dafa war a am. Li fi am depuis 1960 ba léegi waratu fi am. Ñeent ñooñu la fi Ousmane Sonko fekk. Bi mu dikkee, mu gëmal ki pauvre daan ne ko Macky Sall moo tax nga pauvre, te bu fi jógee, bu ma toogee nga génn ci sa pauvre gi. Ki inconscient jàpp ne politique saaga la, wax lu dul dëgg, sàcc, toog fa la téye boppam, ñu jàppe ko ko inconscient, mu woo ko ne ko politique du loolu, kaay ñu ànd ci dëgg ñu liggéey. Mu woo kooku. Ñaata nit nga xamoon yow allah yoo xamante ni mosuñu dugg ci politique, Ousmane Sonko moo tax ñu dugg ci politique. Bari na, bari na. Mu dikkaat ci ki nga xam ne dafa bëgg changement, mu ne Macky Sall doy na sëkk, mu ne ko kaay maa ngi nii. Kooku ñëw fekk si ko, muy ñett. Ñeenteel bi mooy ki nga xamante ni nag moom dafa bañ Macky Sall, parce que li tax mu bañ ko mooy dafa gëm ne li fi nekk depuis 1960 baaxut. Mu ne ko kaay, dama yor système bu bees dàq. Muy ñeent ñooñu la àndal. Ñeent ñi mu àndal nag xaaruñu ko ci dara, parce que dañoo gëm ne ñoom la ñu nekkoon moom moo leen ci génn mën a génne. Moo tax élection présidentielle mu dikk, gars yi ne amuñu beneen candidat, amuñu beneen choix bu dul Ousmane Sonko. Loolu la gars yi wax. Ousmane Sonko kese, amuñu numéro 2, amuñu numéro 3.
Kiñ fal sax loolu la wax.
Effectivement. Léegi moom mu dikkaat foofu, gagné fi esprit wu nit ñi, gagné fi confiance pour nit ñi gën a am confiance ci moom. Mu wan leen ne jaayuma leen sama jëm, projet laa leen jaay. Daa di dem ne leen du man mais Jomaay la, parce que Jomaay amul solo, man amuma solo, mais projet bi moo am solo. Te duñu seetaan projet bi di échec. Léegi comme du man, comme du man mënu ma nekk candidat, mais na Jomaay doon candidat. Gars yi dikk gëm ne Sonko jaayuñu jëmmam, mais projet la ñu jaay.
Ñu jaay, waaw.
Léegi projet bi mu ñu jaay, moom la ñuy topp, ñu voteel Jomaay. Démb maa ngi dégg ku ne Ousmane Sonko, comme que nee na moo fal Jomaay, kon war na mën a am au moins 55 %, parce que Jomaay 54 % la am. Parce que kooku da ngay jàpp ne kii ba tey ci mercenaires yi la bokk. Amul léegi Waaw, léegi ba tey da ngay gëm ne kii ci mercenaires yi la bokk.
Élection yi sax bokkul.
Mais gars yi wax 56 %.
Léegi le fait que
Même que sax bu ko amee, élection yi dafa am différence.
Effectivement.
Élection présidentielle, ni ñuy voté ak ni ñuy voté législative bokkul, parce que élection présidentielle mën nga dem nga changer sa lieu de vote, comme fii nga nekkoon fee la la fekk nga dem changer. Mais élection législative yi amoo boobu temps.
Non.
Amoo boobu temps. Bu la fekkee tey nga voyager wala nga dem mission, mais doo voté.
Léegi le fait que Ousmane Sonko gagné confiance foofu ci na Diomaye dem, man ma des, parce que ñun projet lañ leen jaay. Dafa génnaat jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen du man. Du Diomaye, projet la.
Maa doon fale.
Te projet lañ leen jaay, projet baa ngi nii. Léegi nag le fait que ñoom ñu dem nag gagné élection yi, élection présidentielle ñu gagné ko largement, parce que gagnéwuñu ko parce que li gars yi naan Ousmane Sonko dafa am bayre, Ousmane Sonko dafa am ak ñaan. Non, du loolu. Donte ni mënut a ñàkk. Maaw ak ñaan mënul ñàkk. Comme ni ma ko mën a, mais politiquement da ngay gëm ne kii am na fu mu jëlee Sénégalais yi ba fi mu ëgsi, ba Sénégalais yi gëm loolu, dikk voteel ko. Léegi bi ñu demee élection législative, am yeneen yoo xamante daa dikkaat ci élection législative, muy que man mu ne leen man maay ki taxawoon démb naan leen diw def na fi lii, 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 falsifié fi nañ lii. Mu dem ba Assemblée nationale wax leen ko ñoom député yi, ne leen député sax dafa war di fay impôt, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni daf leen ko wax. Léegi nag mu dikk jàkkaarloog Sénégalais yi nag ci élection législative, gëmal leen ne loolu ma leen doon wax lépp, pour mu am faaw ñu am majorité Assemblée nationale. Faaw mu pour mu am, pour ñu mën a régler loolu, faaw ñu dem Assemblée nationale. Léegi Sénégalais yi, léegi pauvre bi nga xamante ni moom gëm na ne Ousmane Sonko mi moo ko mën a génn ci pauvre gi, mu dégg Ousmane Sonko ne ko ay milliards yi milliards yi milliards la gaa yi sàcc, te milliards yooyu faaw ñu récupérer ko jox leen ko yéen askan bi. Kooku ban réaction lay am? Te pour ñu récupérer ko jox leen ko, faaw ñu am majorité. Danaan kon man kat sama liggéey dafa des. Li tax mu des mooy jox naa leen exécutif, dama leen di jox législative. Léegi législative mooy Assemblée nationale, faaw ma dem voté ji jox leen ko. Léegi pauvre bi dem voté ji. Ni ma ko mën a expliquer ci pauvre mooy ñi gëmal ne pauvre bi Macky moo leen ko teg, ñooñu laay waxal. Léegi ñoom ñu dem voté ji. Keneen ki nga xam da koo gëmal ne ko ñun anti système la ñu yor, te système bi fi nekk ñoo fi nekk ba tey te am nañu doole, te pour ñoom ñu mën a jëflanteeg ñoom, ñu rey leen ba mu dee, doo leen dégg, ñu rey leen bañ dee suul leen, faaw ñu am majorité Assemblée nationale. Kooku ne ah, kon système bi ba tey dafa des, comme mu ngi fi, naa leen joxaat majorité, ñu dem ñu am majorité Assemblée nationale pour mën a rey système bi mu dee tak ba li nga xam ne li ñu naan depuis 1960 ba léegi li fi nekkoon kon dee na. Bu ngeen xoolee poste yi gars yi di posté, dañ naan système bi dee na. Loolu ngeen système, bàyyi bàyyi système bi, loolu la ñuy wax, bàyyi bàyyi système, loolu la ñuy wax. Kon c'est-à-dire que moom li ñu gëm mooy ñooñu gëmoon ne système bi dafay war a jóg, kon ñooñu li ñu gëm mooy système bi léegi dee na. Ñi nekkoon ci pauvre gi, li ñu gëm mooy comme jox nañ leen majorité, léegi nag xaalis bi dafa war a génn ñëw ci ñun. Comprendre nga? Léegi nag ki nga xamante ni moom toujours dafa gëm ne projet bi dafa ñu ko war a atteindre, dafay voter, mais suy voter dafay voter gëm ne projet bi dafa jëm ba 2050. Kooku dafay am patient. Ñooñu nag bu ñu booloo alaaji dem fal nit. Ñi def erreur mooy journaliste yi nga xam dañoo nekkoon ci plateau yi di gëmal opposition bi kenn yéen a fi nekk, dañoo bañ ñii. Ñun am na ñu baree bari ñoo xam dañoo jéppi woon ci opposition bi. Xam nga tax ñu jéppi ñu? Parce que dëgg gi ñu leen di wax moo moom moo neexut a dégg. Mooy que nekku leen fi parce que wàccu leen ci askan wi pour wax ak askan wi. Xam nga gars yi dañoo war a jël seen base politique def yóbbu ko seen i dëkk.
Waaw kay.
Mais koo fi fal mu soppi dëkkuwaay, maanaam koo fi ku fi département Mbacké par exemple nga jël fi fal fi nit mu nekk député, soppi na këram, dem na Dakar dëkki fa, dootul ñëw. Buy ñëwaat élection moo ko fi indiwaat. Loolu tant que ñoo ngi ci, tant que ñoo ngi ci, duñu tàggoog di am yenn défaite yi. Tey bu ñu jëlee le cas du département, tey département bi par exemple, boo xoolee ku ci mel ni tey ñu jël exemple député Cheikh Thioro. Tey dañ ciy jël exemple rek. Boo gisee taxawaay bi mu taxaw Touba, man peut-être mun ma koo saluer à 100 %, mais li ma ci gis, parce que Touba ñu ngi may dégg. Mais li nga mën a gëm, man sax, man personnellement, bu ma ko saluer, mën naa koo saluer au nom ci population bi, turu population, au nom de la population. Parce que li population bi wane mooy Cheikh Thioro mu ngi fi ba tey. Mu ngi fi ba tey. Li tax mu nekk ba tey mooy dañoo génn massivement dem voté ji. Te li ci gën a garaaw, Bu ngeen ma dégloo man ci li ma doon def ci reportage bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, li ñu doon wax mooy askan wi génnuñu voté ji.
Génnuñu, waaw.
Pourtant askan bi génn nañu voté ji. Xam tax ñu génn voté ji? Mooy dama dugg ci bureau yi, laaj président bureau yi ne leen lan moo tax présidentielle ñu gisoon askan bi bari fi lool, mais cette fois-ci gisuñu askan. Mu ne ma yéen ak ñun ñii dañoo yéex a ñëw. Dama ne yéen journalistes yi ak ñun ñii di président kii bureau yi dañoo yéex a ñëw. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ñun bi ñuy dikk, ñun président bi ñuy dikk, dañoo fekk askan wi toog ci buntu yi di xaar ñun ñu installé pour ñu voter.
Si loolu moom.
Comprendre nga? Léegi kon c'est-à-dire que da ngay gëm ne kon askan bi engouement ba ñu amoon ci présidentielle bu ko raw la ñu am ci bii. Dañoo teel a yeewu, teel a voté ji, teel a ñibbi, toog di déglu résultat. Calme bi ci am, sérénité bi ci am, ak maanaam responsabilité bi nga xamante ne askan bi jël nañ ko ci élection yi. Politicien bu ci jàngewul dootoo jàng. Dañoo jàngal askan, dañoo jàngal politiciens yi, wan leen ne ñun ñu ngi woon suñu biiri kër, ñun ñu ngi doon déglu programme yi, mais ñun ñu ngi doon topp affaire bi. Damay jël le cas de Pape Djibril Fall. Dafa def benn interview après élection yi. Mu ne lii bettuñu woon. Lii am nii bettu leen woon, du surprise ci ñoom. Parce que dañoo gisoon ne wala dañ doon toog ak ñenn ñu ñuy gëmal ne dañoo bëgg a confirmer li amoon 2020, présidentielle 2024. Mais loolu mooy dëgg. Sénégalais yi ci itinéraire bi ñu nekkoon 2024, bi ñuy fal Jomaay, Boobu la ñu nekk ba tey, dafa eggagul.
Jomaay. Ba léegi.
Léegi nag jox nañ leen pouvoir exécutif, jox nañ leen législatif. Comme Sénégal amul pouvoir judiciaire, administration judiciaire la am.
La am.
Kon da ngay gëm ne ñoom ñu ngi ak pouvoir yépp. Exécutif peut-être mën nañ ne mooy moo judiciaire nii la ñu def. C'est-à-dire loolu moo am, loolu moo fi am. Kon li des mooy ñoom jox nañ waaw li ma ne
Bu demee assemblée moom soxla nañ benn affaire, mooy justice bi am benn syndicat.
Waaw, léegi nag Très léegi nag li des mooy ñoom ñu exécuter.
day libre total.
Ñu exécuter li kii waxoon laay tontu doog dag leen di jox auditeur bi wax, c'est-à-dire Jomaay ak Sonko ñu xuloo ak ñu xuloowul lépp, ñun ñu ngi déglu rumeur, ñu ngi dégg ay rumeur. Mais ce qui est important, maanaam li ci am solo ci ñoom ñaar, li ci am solo, bu fekkee dañoo gëm ne ñoom projet bii nii ñu lancé nii, vision Sénégal 2050 bi, ñoom dañoo war a gëm ne dañ ko war a mën a eggale. Man li ma doon conseil Ousmane Sonko mooy mu dem nekk président Assemblée nationale. Xam nga lan moo tax? Bu nekkee président Assemblée nationale, moom day gérer législatif.
Fallou, loolu ànduma ci de.
Waaw, xaar ma ñëw, day gérer législatif.
Non, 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 Commentaire boobu noonu nit ñi di def.
Waaw, baal ma eggale après nga ñëw. Baal ma ñëw après nga ñëw.
C'est bon.
Waaw, léegi li tax ma ne dafa war a dem gérer président Assemblée nationale, maanaam bu boobaa day gérer législative. Comprendre nga? Diomaye gérer exécutif. Le fait que Ousmane Sonko, Diomaye falan ko par décret, parce que nag premier ministre décret la.
Décret la, waaw.
Mais tey bu ñu ko yóbboo, bu demee gérer président Assemblée nationale, dañ koo fal comme ni ñu fale Diomaye, suffrage universel direct lañ ko fal. Comprendre nga? Léegi nag day am possibilité wu moom gérer li nga xam moo di législative. Le fait que keneen di leen ko gérer, moom day mën a gérer législative, Diomaye gérer exécutif. Léegi nag en cas de vacances, maanaam pouvoir bi bu jëlee vacances, moom mooy ñëw nekk président de la République. Mais le fait que nag mu nekk premier ministre, le fait que mu nekk premier ministre, suba bu président nekkoon en vacances, du nekk président de la République.
Moom day
Président Assemblée nationale mooy ñëw nekk président de la République. Su boobaa ba tey moom day nekk ci décret bi mu nekkoon. Mais man li ma gëm mooy mu dem gérer ji législative pour mën a gérer li nga xamante ni nekk président Assemblée nationale pour mën a gérer législative bi, kee dem gérer exécutif bi. Bu ko defee ñu mën a doxal li nga xam moo di seen projet bi ñu bëgg a doxal dëgg. Mais nag fi may tëjee mooy amatuñu lay.
Am nañ lay de.
Amatuñu lay.
Ah, si.
Sénégalais yi dañ leen a jox lépp lu ñu bañaloon, li ñu daan bañ.
Mais ñoom ay nit lañ dong.
Mais ñi leen jox Fallou, Ñi leen jox.
Baal ma ñëw, baal ma ñëw. Baal ma ñëw.
Liñ leen jox xam nañ ko.
Dañ leen a déglu, dañ leen a jox luñ bañoon ñun. Ñoom ñu bañan ko. Ñoom démb dañ koo bañoon, muy lan? Muy jox pouvoir majorité.
Non, Pouvoir bi fi nekkoon.
Mënuñoo xëy rek.
Baal ma ñëw, Waaw, dama lay expliquer.
Non, ak pouvoir bi fi nekkoon. Influence, loolu influence politique.
Non, influence, déedéet, déedéet, damay déedéet, damay dikk.
Influence politique la.
Non, non, déglul, déglul.
Si, influence politique la.
Xam nga ku Olof Njaay def ne, Olof Njaay def ne.
Yow isa bokkoo ci gars yi.
Déedéet, Olof Njaay def ne ku jaan mat sam xel dem si dee. Depuis 1960 dañ doon jox pouvoir. Waaw, baal ma ñëw.
Mais Fallou, Africain tamit ni muy fale dafa métti.
Baal ma eggale pare. Waaw, baal ma eggale.
Liggéey force léegi léegi Joni.
Déedéet, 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 ñëw ma ci force la ñuy liggéey de. Ñëw ma ci force la ñuy liggéey de. Dama ne ku jaan mat sam xel dem ci dee. Depuis 1960 Ousmane Sonko jaan ji ñu màttoon moo ko màttoon, moo tax mu ne bu leen joxati pouvoir opposé majorité Assemblée nationale. Jaan ji ñu màttoon moo ko màttoon. Dama bëgg ngeen déglu ma. Léegi nag ñun ay nit lañu, ay citoyen lañ, amuñu confiance à pour cent à 100 % ci gouvernement bi fi toog, dañoo gëmandi rek ne dina wuute ak bi fi nekkoon?
Non, dañ ko wan ne taxawal doxalin bu changé wul.
Non, non, attends, attends, Non.
Seen doxalin wan na ne la.
Non, baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Wuute na.
Xam nga set.
Amul dañoo.
Non.
Yaakaaruñ de.
Non, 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 non.
Ñii ci seen ay.
Man, man, selon moi, selon, baal ma eggale, selon moi, bu ma eggalee rek mën nga jël continuer awa.
Moustapha Diakhaté,
Selon moi, man confiance à 100 % awma ko ci gouvernement bi. Xam lan moo tax?
Si, am nga ci droit.
Xam te ñëpp loolu moo leen war. Xam lu tax?
Déedéet, Déedéet.
Xam baal ma ñëw. Baal ma ñëw. Xam nga sama baat Non, xam nga terme bi ma njëkk a wax dafa am solo, muy ku jaan matt sam xel dem ci dee.
Yow jugeel sa bopp.
Depuis 1960 dañuy fal ay président, ñuy jox suukar ci au début bi, ñuy jox suukar, ñuy màcc di tàqamtiku naan neex na. Comprendre nga? Ñu dem un an, 2 ans, ñu jox ñu kaani.
Parce que
Ñu dem 3 ans, ñu dem 3 ans, déglu rek, ñu dem 3 ans, 4 ans, ñu jox ñu poobar. 5 ans ba ñu waree laajaat mandat, ñu joxaat ñu suukar. Loolu lañ daan gis.
Mais nangu nga ne pour l'instant nii Sénégal kaanee fi nekk.
Waa dégg Loolu la Loolu la daan.
Nangu. Non, nangu nga ne Sénégal pour l'instant kaanee fi nekk.
Non, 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 déglu ma.
Si.
Déglu ma ñëw, déglu ma ñëw.
Si.
Déglu, baal ma ñëw.
Non.
Baal ma eggal.
Nii du ma ko nangu.
Déedéet, su ma eggalee mën nga jël. Léegi depuis 1960 laa la wax de, ah, dafa am lu ñu tàmmaloon, muy ku toog sa premier mois yi, sa un an bu njëkk bi, da nga ñuy jox suukar ñu màcc. Président Macky Sall dafa ñëw toog wàññi dund gi.
Dañu doon nax parce que dañu.
Waaw, foofu laay ñëw, damay ñëw.
Bàyyi la mi.
Billaay damay ñëw.
Yow kër sax buñ la ko joxee mënoo koo liggéey. Kër laa la wax, mënoo koo liggéey si ay mois.
Ñëwaguma ci liggéey bi, waxaguma ci liggéey, ñëwaguma ci liggéey bi de.
Am na condition yoo xam ne si kër, borom kër mënu koo jël si ay mois
Déedéet. Ñëwaguma ci dañoo war a liggéey tey tey tey. Ñëwaguma foofu de.
Ñëwal, ñëwal kon neel.
Billaay ñëwaguma ci dañoo war a liggéey tey tey tey. Mais dama bëgg a wax leen ne ñun askan bi, liñ leen jox, liñ leen apporter ba pare, ak ñoom ban posture la ñu war a taxawee ci ñun. Foofu laay ñëw. C'est-à-dire depuis 1960 laa la wax, ñun dafa am lu ñu ñamal, lu ñu tàmmal, loo xam daf ñoo tiital, jaaxal ñu. Yow mii tiital na la, yow mii tiital na la. Tey jii bu ñu demee bu ñenn ci askan bi amee mobilisation ne nañ fal Sonko wala nañ fi indi beneen système bu bees, parce que système bi ñu daan gis dañ ñoo xaw a rey. Comprendre nga? Loolu moo tax ñu tiit. Léegi nag bu ñu joxee benn, bu ñu indilee beneen système, ne signifie pas que dañuy am ci système bi à 100 %. Déedéet, anti système taxul ñu jox leen à 100 % de, parce que 7 mois lañ fi def ak lu mu metti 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 metti, ñun dañuy gëm ne ñun 7 mois mosuñu cee dund lu métti ci benn président, mosuñu cee dund lu métti ci benn président. Yéen a ngi nii depuis 1960, xam ngeen li may wax bu baax. Depuis 1960 amuñu benn président bu ñu fal ci 7 mois ñuy dund lu métti.
Parce que dañu doon nax.
Waaw, lu neex la ñuy dund. Kon dañuy gëm ne ñun, man en tant que journaliste, damay gëm ne man 7 mois mënut a wex suukar lay saf ci ñoom, ci ñun. Li tax muy saf suukar ci ñun mooy dinañ ñu jéem a def loo xamante au moins dinañu abaisser. Dañoo ñëw fii wàññi dund gi, ñoom ñii même chose, ñëw wàññi dund gi, ñu toog ay quelques mois mu demaat. C'est-à-dire yooyu mbir la yoo xamante ne ñun dañ ciy jàngate la ñu daloon démb du ñu dalaat. Léegi nag jaan ji ñu màttoon ma moo màttoon Ousmane Sonko démb ba mu taxawee ne bu leen nangooti jox kenn benn ëpp benn pouvoir majorité Assemblée nationale. Léegi nag ñun lan moo tax ñu jox leen ko? Parce que am na benn confiance bu dox suñu diggante ak ñoom. Ñu jox leen ko. Léegi nag confiance boobu ñu leen jox laa wax, nekkul ni dañ leen koo jox nii rek par hasard parce que Ousmane Sonko dañu neex, Diomaye dañu neex. Déedéet, dañ leen ko jox parce que dafa am lu ñuy xaar ci ñoom. Buñ la joxee pouvoir exécutif, jox la pouvoir législatif, li la des mooy da nga war a liggéey. Lay amatut. Ñoom ñoo ne ñu li desoon seen campagne bi yëpp, bu ngeen ko toppee, Ousmane Sonko moo ne li des mooy ngeen jox ñu majorité Assemblée nationale, ñu liggéey Sénégal. Jox nañ leen majorité Assemblée nationale, lan moo des? Mooy ñoom ñu exécuter, ñu liggéey Sénégal, Sénégal nekk ci beneen level. Level boobu nag ne signifie pas que tey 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 la Sénégal di nekk ci beneen level. Déedéet, parce que ñoom am na lu ñu jox programme boo xam te au moins satisfaire na Sénégalais yi, au moins pas satisfaire, mooy au moins confiant na Sénégal yi, confier na Sénégal yi ba Sénégal am confiance ci ñoom que ne programme bi jàpp nañu ne fii ak 2050 Sénégal mën na soppeeku. Sénégal gëm loolu, dañ koo gëm de, moo tax jox leen majorité, gëm loolu. Léegi nag pour ñoom ñu mën a satisfaire Sénégalais yi, Sénégalais yi am satisfaction ci ñoom, il faut que ñu liggéey. Liggéey boobu ñu waxoon ci président Macky Sall, moom la ñuy waxaat ci ñoom, nañu liggéey. Te liggéey bi nekkatul ay déet, waaw, far force la, dañoo war a liggéey. Parce que xam nañ suñuy problème, xam nañ suñuy jafe-jafe, xam nañ ñun Sénégalais yi fan la ñu nekk, te ñoom loolu moom leen war. Te man dama gëm ne liggéey mooy li nga xamante ni moo leen di saafaraal. 2050, 2029, amuñu droit taxaw ci Sénégalais yi naan leen bu ngeen ma joxee ma def lii ak lii ak lii, mais dañ naan li ñu def bu leen satisfaire fal leen ñu, bu leen satisfaire bu leen ñu fal. Loolu la ñu war a wax 2029, mais pas ñuy jàkkaarloo ak Sénégal naan fal leen ñu, ñu def leeg leeg leeg. Déedéet, dañoo war a 2029 bu ñuy ñëw di jàkkaarloo Sénégal, li ñu leen war a wax mooy li ñu def bu leen satisfaire joxaat leen ñu. Loolu kese la ñu war a wax. Waratuñ ñoo wax naan programme diw, programme. Déedéet, soxlawuñu ko, soxlawuñu ko de. Mais 2025, 2029 dañoo war a dikk taxaw jàkkaarloo Sénégalais ne li ñu def ci 5 ans yi bu leen satisfaire jox leen ñu, ñu eggale.
Mais bu ñu satisfairul ca ngay comprendre ne sénégalais yi du bayre, du ak ñaan, du dara, mais dañoo gëm projet, di dund projet boobu noonu. Lu leer laa lay wax.
Boobu sëñ Fallou.
Waaw, na demal.
Waaw Fallou. Man dama ne la, Sénégal ni mu doon doxee moo ko yàq. Te jàpp naa ne changement pour mu am, il faut nit ñi am patience.
Effectivement.
Pourquoi ma ne la du ma nangu ak yow?
Changement du si gouvernement bi kese sax lay commencé.
Waaw, lu tax ma ne du ma nangu
Comportement yi nañ ko defar ba pare ñu soog a attaqué gouvernement.
Lu tax ma ne du ma nangu du ma nangu loolu.
Comportement
Bàyyil ma comportement nag ji defar réew mi.
Ousmane Sonko dafa wax Nit ñi dégg, ñu gëm.
Fii de xoolal bu Yàlla
Te signification
Bàyyi ko mu eggale, bàyyi ko mu eggale, bàyyi ko mu eggale, après nga jël.
Te signification jàpp naa ne am na ci li nga xam ne nii moom la waxoon ci jamono yële ñu génn, mooy bu leen jox majorité nu mu tuddati gouvernement.
Réew mi du
Man jàpp naa ne stratégie politique la, te politique des fois day am ay stratégie yooyu teg pour mën a déstabiliser d'abord say adversaire. Bu ñu Ousmane Sonko waxee ñu dégg, wala mu wax askan wi ñu dégg, parce que lim leen di wax moo gën a tege ñi fi nekkoon liñ doon wax. Nit ñi nag duñ ay jaayal. Te Sénégal boo xoolee la majeure partie ñi fi jàngul moo ëpp ñi jàng. Sa xam nga loolu. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne jàng nañ, mais jàng du ci toog ci banc wala jeexal téere yi rek mooy jàng. Déedéet, jàng mooy ki nga xam ne jàng na ba pare def ay jàngat ci li mu jàng.
Effectivement.
Ndax nit a ngi jàng ak mbon, bis bu ci defee jàngat ba ko boo génnee fii rek tout près gis ay xale yoo xam ne ñi ngi jàng ak mbon, te bis buñ ci defoon ay jàngat ba ko.
Effectivement.
Mais ñàkk a def jàngat yi moo tax mënuñu koo ba. Ousmane Sonko nag dafa jàngal nit ñi, nit ñi lim leen jàngal ñu def ci ay jàngat. Wax naa la ko ci biir wax, ma ne la pour l'instant réew mi dañuy jàpp ne kaani moo fi ne ak poobar. Nga ne ma déedéet. Xam nga lu tax ma wax loolu? Ñii bi ñu toogee ci 7 mois yi, nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi naan ah, fal nañ leen président, gisaguñ dara, mais buñ leen falee député moom defuñ dara, moom dañuy dal seen kaw. Parce que xam nga ñiy wax loolu mooy ñi ma la wax nii, nit ñi nga xam ne amuñu compréhension bu baax.
Di
Ba pare comprendre wuñ d'abord lan mooy réew.
jël seen jël seen dund gi yëpp wékk ko ci état.
Waaw, ba pare nanguwuñoo gëstu ji. Fii Sénégal ngay gis koo xam ne jeune boo xam ne boo ko bayloo jee mun a dépassé naa bay, te bu ñu génnee fii dem bitim réew pourtant dañuy bay.
Effectivement.
Wala ñuy jël nekk ci kër yi di nettoyer, di fobeere.
Mais Baye Lamine, man su ma doon conseiller, bu ma demoon bay conseiller Ousmane Sonko, xam nga lan laa koy conseiller? Comme que moom jeunesse bi jox na ko gëdd, jox na ko tamit nopp, jox na jeunesse bi, jox na ko nopp, xaw ma nu ñu ko siy waxee, dama déggul olof.
Bàyyi nañ ko xel.
Mu regroupé ñi nga xam ne dañoo dajaloo Dakar, jeunesse bi dajaloo Dakar, ku si nekk mu ne la léegi demal demal sa dëkk nga bay ji mu
Mais Paul yi muy wax nii kay, yow kay li muy wax da ngay déglu programme bi.
Yow Ñëpp mënuñoo bay.
Non, ñëpp mënuñoo bay.
Mais ku si nekk sa dëkku maam am na bay.
Ñëpp mënuñoo bay.
Mais sëñ Fallou Sëñ Fallou, explication yi nga xam ne nii May ma rek ma àggale Awa nga ñëw.
Du ñëpp ñooy bay de. Xam nga wax tamit déggin la laaj. Ñëpp ñooy bay.
C'est-à-dire li ma bëgg a leeral foofu mooy fi réew mi toll tollatul ci ñuy yàkkamti naan réew mi kut koo kut dañoo war a wàññi dund gi, dañoo war a wàññi lii, dañoo war a wàññi lii. Xam nga lu tax lool? Réew mi liñ fi lëjël dafa bari te dañ koo war a lijjanti.
Waaye réew mi yow kii moo ñëw di wàññi.
Dégg nga ma? Pourquoi waruñu lijjanti? Yow benn sëñ Fallou mën a am ay milliards te mënu laa wax fii la ko jëlee.
Amiin, yàlla naa ko am.
Ah, ay milliards yoo xam ne bi nga ko amee léegi matul 3 ans, nga am ci ay milliards, doon ci multimilliardaire, ba pare toog di saaga réew mi. Ah, xoola ku mel ni Farba Ngom. Farba Ngom lan la, fan la war a mën a jaar ba milliards yi mu am mu am ko? Am na benn chauffeur camion boo xam nee na ma suñu demee fa mu dëkk fa la ñuy gaare ci koñam, mais li ko wër ci koñ ba yëpp am na benn quartier boo xam ne kër goo laal ñu ne la Farba ko moom. Ba pare dafa pavé mbedd yëpp, amul suuf. Mais kooku li mu yor fan la ko mën a jëlee? Maam baadoo la weesuwul loolu. Léegi nag ñii fi nekk nañ leen may quelque temps te xam ne man de gëm naa ne Yàlla xam na ne réewum Sénégal fii lay doxee ci ñiy jubbantiku. Ndax Ousmane Sonko nit la ku conscient te xam na ne waxuma la Sénégal mais Casamance rek, yaakaar bi ñu am, bakkan yi rot ndax moom, ah, sacrifice bi jeunesse bi di def ndax Ousmane Sonko. Jàpp naa ne Ousmane Sonko du nit koo xam ne nii dana tëdd te du xalaat réew mi fi mu ko jëlee ak fi mu ko war a yóbbu. Te gëm-gëm boobu ma am, jàpp naa ne bu ko raw la Ousmane Sonko am, parce que boo dégloo ci ay discours am rek da ngay nii. Dama dem démb ci honorable Soxna Awa Seck, ñu koy ñaanal Yàlla yen bi oyof ci kawam, muy jigéen femme bu brave, Soxna Awa Seck. Saint-Louis gi ma la doon wax ak Louga, moom lañ doon àndal di fa dem. Ci jigéen goo xam ne nii handicapé nga, ku nekk xam li ci handicap, liñ naan handicapé ci xel, ci xel lay nekk, nit a koy def ci boppam. Mais Awa, ñun ñi doon ànd ak moom dañ ko war a yërëm, mais moom moo doon mujj di ñu yërëm. Ñu dem démb si sëñ Cheikh Thioro, toog fa en même temps comme ni ko Fallou waxee. Gis nga discours bi sëñ Cheikh Thioro tenir, bi mu waxee ba pare, man dama ne ah, ñun de ñaari honorable yi ñu am, jàpp naa ne ñu conscient la, ñu xam li leen war la, ñu xam li leen département bi fi ñu leen yabal la. Muy ñaar ñooñu ma la lim. Sëñ Cheikh Thioro bi mu discours ba pare dane man Cheikh Thioro du man maa fal Ousmane Sonko, ndax sama benn carte bi yóbbuwul fenn Ousmane Sonko, waaye yéen ñii lañ war a gërëm ndax li ngeen ci daj. Waaye courage la ngay campagne ba yàgg say rakk faatu ci biir campagne, nga am courage, am engagement, continuer di campagne. Mu ne kon kenn mënu leen a fay. Ñaari député yooyu am naa yaakaar ci ñoom, te fii ci plateau laa ko waxee, te fii laay toogee, suñu doxalut fii laay toogaat critiquer leen, ndax man moom su ma la falee man pare naa ci man. Ndax it wax dëgg Yàlla du ma la gunge ci réunion, du ma la gunge ensemble, du ma la gunge ci néeg, aw ma jotu topp benn leader di yappar yappari sa ginnaaw. Mais su ma la falee ba pare man damay toog di la seetaan. Te nag maa ngi lancé message député yi ñu am fii ci département bi, nañu xam ne am nañ sas. Am nañ sas mooy lu ma musul def dinaa ko def, dinaa leen suivre, dinaa leen déglu, dinaa leen topp. Képp koo ci xam ne nii liñ la falee defoo ko, fii laay toogaat ci plateau Baol Média fii, jël édition spéciale pour wax ci yow kese. Kon nañ ko bàyyi xel te xam ne réew mi tollatul ci ay caaxaan ak i naxe. Kaani nag moo nekk ci biteel bi, ci biteel bi laa wax.
Ci kaw.
Mais ñi ma jàpp ne ñi fi ne nii, jàpp naa ne kaani googu duñ ko dindi pour ñamal nit ñi suukar, après ñu leen di ñamal kaani. Danañ bàyyi nit ñi lekk kaani gi ba daj suukar.
En tout cas
jàpp naa ne loolu mooy li war te ci lañ jëm, incha Allahu rabbi.
En tout cas man nag fi ma leen di xaar mooy ñu leer.
Joxal numéro bi, Alaaji, numéro bi.
88 la 628 19 05, 88 628.
Fallou, am na commentaire bi ku ci dugg de, na xool ko.
Gars yi, waaw, maa ngi gis seen commentaire yi.
Xaw ma ku muy classe nag, am na kuy classe foofu de.
Révision des comptes yi, sëñ Fallou. Loolu lu Lu nit ñi
Xam naa yow lay waxal.
Man naa man lay waxal de.
Lu nit ñi soxla la. Et puis tamit ñi nga xam ne dañoo faatu ci anam boo xam ne jaarul yoon, nit ñi soxla ak ci ay leeral tamit, jàpp naa ne dañ ko war a gis nga actuellement nii. Peut-être li ma doon wax man, jàpp naa ne ba léegi moom mooy nekk, te loolu laa gëm ba léegi, mooy 2024 bii ba 2025 Sénégalais yi dana nekk ci benn coono. Coono bi ñu nekk mooy naka la ñuy def ba redresser Sénégal. Sénégal nag suñ koy redresser, population bi mënuñoo yeewu rek commencé góota góota ngaay, foog mu nekk ci lu metti. Mais suñu demee ne ba ay 2027 jàpp 2008 nag, gars yi war nañu mën commencé taqamtu ko suukar.
Si.
Sëñ bi, loolu loolu sore na de.
Li nga wax Non, effectivement, parce que noonu la war a mën a demee, parce que réew munta yàqu Munta yàqu 50 ans, nga ñëw ci benn at, 2 ans mën ko defaraat.
Programme la.
Ci li ma calculé. Beneen bi, su fekkee ne ñoom dañuy campagne 2029 Defar seen programme mu 2029, li nga wax la programme liñ leen liggéeyal, su fekkee ne baax na, jaar na yoon, joxaat leen ñu mën a continuer yeneen programme yi des, mais du programme bu ñuy tegal.
Olof wax na ko, yàq moo gën a gaaw defar.
Déedéet.
Parce que jox nañ ñu vision boo xam ne jàpp naa ne vision boobu, même ñoom su fekkee ne amuñu seen deuxième mandat, le nouveau président bi leen remplacer bu ñëwee war na mën a sukkandiku ci vision boobu nga xam ne Sénégal yi jàpp nañ ne mooy développé, moo koy développé, Ñu continuer ci loolu. Donc ñoom actuellement nii na man ci li ma jàpp mooy, jàpp naa ne moom 2024 bi jeex na, duñ ko ci boole, mais 2025 bi moom ba 2026 bi, Sénégal yi dana nekk ci yenn jafe-jafe yi, parce que ci lañ war a commencer redresser Sénégal yi, def révision des comptes, gars yi mëq suñu xaalis bi ñu goqi ko tegal ñu ko ci kaw taal bi. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañ doon wax dañoo neutre, ñu ñëw xool nu ñuy def ba du génnewaat leen seen parti yi. Transhumance yu bari yi nga xam ne amul dara lu ñu leen apporter tamit, ñu xam ne ñii moom dañoo ñëw ngir yokk mbooloo meeg do jotaay bi rek, mais dara nekk ci. Mais actuellement nii, nan leen bàyyi temps ñu toog xool nag léegi Sénégalais naka la ñuy def ba redresser ko, te ngir Yàlla projet bii ñu tegal nag balaa seen mandat bi jeex na ci Sénégal yi Sentir seen bopp.
Alaaji. Alaaji.
Fallou, waxtu wi jege na.
Alaaji.
Waaw.
Ñoom ñoo ñu waxoon bu leen mayete kenn temps de grâce de, bu leen ko fàtte tamit.
Waaw.
Awa, ñëwal, ñoom ñoo ñu ko waxoon de. Waaw, Awa.
Waaw, non, man xam nga ñun lu ñuy tardé la plupart mooy dañuy fal nit ba pare topp ci ginnaawam ba fatt noppam yi, fatt boppam bi, ba mujj gi yàgg da lay mujj da lay obligé jéppi.
Ah, moom moo ñoom nag dañ ñoo toppan di ñu fatt tara, fal leen ñu, fal leen ñu.
Non, mais fal leen ma bokkut ak fal leen ma ba pare man ma liggéey ko ci sens, am na différence. Même borom kër sax am na règlement yoo xam ne du ko teg ci këram rek ñu appliqué ko ci sens.
Ah, faaw ñu fàtt leen nag. Effectivement.
Ñii joxuñ leen kër de, ñii réew lañ leen jox.
Effectivement.
Te Sénégal boo bokk na ci réew, n'est-ce pas, Guinée bii dong la ëpp. Guinée moo ëpp Guinée Bissau, mais xaw ma daal nan laa ko ci, mais da du pays bu ndaw ba nga xam ne nit da nga ko koy jox rek mu liggéeyal la ko ci sens, du kër tamit. Mooy comme ñun sama genre gi ni ñuy def, da ngay jox africain yi la plupart, da ngay jox sa gouvernement. Gis nga li leen tubaab bi lu leen nit mën a ŋàññi leen, duñ xaar gouvernement ci dara. Te gis nga buñ ñëwee jàppale ñii nii, ñii ñu fal ñii ñu jàppale leen, ñoom ñu liggéey, ñun ñu liggéey, bañ leen a xaar ci dara. Terewul nag loi yi ñu leen sant ak seen li ñu war a def ñoom ñu def ko, ñu nit ñu war a def ñu def ko, wallaay réew mi dina développé.
Réew boo fa defee la nga fa war a def.
Kanaa xamoo ñun buñ liggéeyoon ni, ñun buñ kiyoon ni, buñ góorgóorloo ànd ak ñoom di góorgóor, duñ leen mere ci dara, xamoo loolu.
Waaw, xam nga lan mooy problème bi? Mooy ñun askan bu fekkoon dañ doon jéem a dem ak suñu bopp, duñ fal kenn. Xam la mooy problème bi? Mooy ñoom bu ñu defee li ñu war a def, waxuma gouvernement bi rek de, mais ñoom ñi fi mas a jaar bu ñu defoon li ñu war a def, ñun du ñu taxaw benn président naan ko liggéeyal, parce que boobaa dañuy mën a gérer suñu bopp. Dafa am loo xamante ni man bëgguma di ko instaurer ci bopp nit ñi ñuy déglu. Xam lu tax?
Mais gis nga gis nga Sénégal mooy réew moo xam ne même moral da koo wax keroog mu nekk ay ree, nee na même Yàlla boo ko faloon Sénégal day xëy rek démissionné.
Xam Waaw, mais dama am loo xamante ni faaw ñu bàyyi ko xel, Awa. Maanaam Sénégal, ah, maanaam dafa am loo xam ñun buñ ko instauré ñun ci bopp nit ñi, muy ñun dañ leen a war a bañ a taxaw. Déedéet, dañ leen a war a taxawu ñu liggéey. Loolu mooy yoon, dañ leen a war a taxawu ñu liggéey. Xam la ñu war leen a taxawu ñu liggéey? D'accord, fekk nañ fi lu metti, d'accord nañ, fekk nañ fi lu tar, loolu yépp d'accord nañ. Mais lu mu tar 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 du tee ñun ñii tamit ñu ngi dund lu tar. Mais da ngeen a fàtte ne ñun sénégalais am na ñuy dund lu tar actuellement. Est-ce que ñooñu bëgguñu ku leen xett li daar daar? Boo duggan ci néeg ñu tëj la fa, caabi ji damm, looy soxla nga bëgg a génn, nooy def? Gaaw leen tijji ma. Boo mënee yuuxu di nga yuuxu, boo mënee fëgg bunt bi di nga ko fëgg, loo mën a di nga ko def. Te du tee li nga koy wax lépp, peut-être mu jóob caat mu ngi dem di wuti pièce pour dikk ji daa ji bunt bi, mu ngi koy wuti fu nekk, mais teewul yow yaa ngi yuuxu, amoo daal googu. Du question la dal, situation bi nga nekk la, contexte bi nga nekk la. Te ñoom daa am fu ñu fekk, am fu ñu fekk réew mi, te ñoom xam nañ li ñuy dund tar jëm tar. Kon du tee ñun ñuy yuuxu ak lu ñu mën di yuuxu yuuxu nag, ne signifie pas que lépp dafa war a régler tey. Dara mënul sotti tey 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 tey, mais dafa am loo xamante ni Sénégalais yi dañ koo soxla. Sénégalais yi, ah, dañoo ñàkkoon liberté des années ci ginnaaw wala des mois aussi ci ginnaaw, dañoo ñàkkoon lu tar muy liberté. Sénégalais fipp ne liberté boobu dafa war, dañ ko war a bàyyee. Ñu xëy xeex, liberté boobu jeex.
Mais est-ce que
Tey am nañ sañ-sañ, tey am nañ sañ-sañ toog ci plateau di wax, ñeneen ak ñeneen am sañ-sañ wax seen xalaat te dara du leen ci fekk. C'est bon, c'est bon, xàppi nañ.
Ñun ñooy poussé bañ teg ñu yenn genre daan yi de.
Mais dafa Déet, ñëw.
Ñun ñooy.
Dafa am yeneen yoo xamante ni dafa importance, parce que jóge nañ ci liberté, d'accord, ñun am nañ liberté léegi, am nañ liberté de penser, di wax suñu xalaat, di xàppi, am nañu ko parce que kañu ko doon xañ jóge na fi. Mais dafa am loo xamante ni mënul ñàkk. Muy lan? Muy sénégalais yi Dañoo am problème mu am seen ay njaboot yu faatu. Comprendre nga? Sénégal yi am ñoo xamante ni bu ñu añee du ñu reer. Xam naa lii da leen jaaxal, mais am na ñoom bu ñu añee du ñu reer. Bu ñu reeree du ñu ndékki.
Non, bari na.
Comprendre nga? Am ñoo xamante ni dañoo am jafe-jafe feebar, war a faju, duñ mën a faju. Sunu hôpital yi dañoo am problème.
Waaw, surtout.
Sunu éducation bi dafa am problème. Te dafa am problème yoo xamante ni daar daar dañ ko war a régler. Du question de Sénégal la ñuy defar daar daar, déedéet. Mais day am ay secteurs yoo xamante ni dafa prioritaire.
Mais Fallou, loolu lépp D'accord naa, bu ñu réglé loolu lépp, loolu lépp war nañ koo réglé, mais tamit comportement dafay.
Waaw, ñëwaguma ci comportement. Xam nga comportement moom ça dépend ci njiit la mu mel rek. Njiit la moo war a gouverner mu normal, nit ñi normal.
Sëñ Fallou, dafa am benn affaire bu am solo boo wax. Xam nga gouvernement la ñu wax. Kan mooy chef de gouvernement? Président Ousmane Sonko. Dama koo fàtte question benn kii boo débat boo nekkoon. Cadre Sonko, li ma koy conseillé na dem jël président assemblée nationale. Loolu ma ne la non, d'accord ma. Xamul tax? Nit ñaa ngi koy wax. Xamul tax ñu koy wax? Parce que Sonko mat na ko sëkk. Te jàpp naa ne man na ko. Mais Sonko, poste bi ñu ko jox muy poste premier ministre, dafa am lu ama am solo lu muy dig liggéey ci gouvernement. Est-ce que xam nga ne Sonko bu jógee ci gouvernement bi, man sama xel man mu gàtt, jàpp naa ne gouvernement bi dina am problème.
Dana sooxe.
Dana sooxe parce que kum fal, ñim fal, pression bi mu leen falee, xam nañ li leen di xaar. Te Sonko ne seen ginnaaw di leen surveiller moo leen moo gën a raisonnable fuuf mu génn fa keneen diriger leen, parce que rigueur bi Sonko am, Pastef xam nañ ko, gouvernement bi xam nañ ko. Te jàpp naa ne le fait que mu nekk président assemblée ak bàyyi poste premier ministre bi, malgré assemblée bi mën na dox de, mais mën na li saytaane yi di commencé di wax nii naan mook Jomaay dañoo am problème, foofu lay commencé, parce que dinañ dem benn moment am ay différence de kii rek, waaw, soit rek ñu commencé naan Sonko gis nga ko mook Jomaay dañuy xeexante nangam, parce que mais gis nga ñii, yaakaar naa ne jàpp naa ne parti Pastef bii du parti bu ñuy influence.
Waaw, man nag.
Dama ko yaakaar
Gis nga Balamine, diabolisation bi, man jàpp naa ne ci wax ji rek la yem.
Ci la yam.
Parce que xam nga ñun Sénégal dafa am lenn lu ñu gëm, dafa am benn cousinage bu nekk suñu diggante, boo xam ne dañ ko gëm te dafa yàgg suñu biir. Te Jola ak séeréer mën nañ xuloo de, mais duñu laale. Tukulóor ak séeréer ak jola te même chose. Loolu mooy nekk nag, ça veut dire que nit ñi, ñenn ñi mel ni man sax laay wax, du ma wax nit ñi. Xam nga lan lañu war a mën a def? Teg lenge politique yi. Actuellement nii tollatuñ ci politique jëlaat lenge yi commencé kasa politique. Non, dafa ñoo toll ci nañ teg lenge yi te jublu nag ci réew mi. Xam nga man quelquefois su ma déggee politicien bu campagne jeexee ñuy wootante seen biir di mën di félicité teg yooyu, man acte boobu toujours dafa am lu may kii, lu may jàngal ak lu muy def ci man. Ça veut dire que man damay jàpp ne politicien bi lépp lu mënti wax ci campagne bi, campagne la, champ de bataille la, mais bu jeexee ñoom ñoo bokk Sénégal, war nañu mën a ànd liggéey. Suñu xoolee tête de liste yu bari nekk nañ député, te danañ fa tase ak yenn membre Pastef yi nga xam ne ñoom lañ doon ŋaañ ñàkk waxtaan. War nañ fa mën a teg des idées yoo xam ne yu palpable la, yu war a mën a jëriñ Sénégal. Mooy man dama am objectif ci Sénégal ne su ma demee assemblée dinaa fexe ba nangam ñu doxal ko, dinaa voter loi sangam, loi sangam. Baye Lamine am objectif pour doxal Sénégal. Soxna Awa am ko, Leuz am ko. Mais suñu tasee nga am xalaat ci santé, soxna Awa am ko, Leuz am ko, ma am ko. Normalement santé bi war nañ ko mën a régler. Boo génnee sa xalaat, ma génnee, ñun ñëpp ñu génnee suñu xalaat, war nañ ko mën a régler ba santé dootul am problème. Te actuellement nii tête yi ñu commencé gis à l'assemblée du ay tête yoo xam ne dañ fay ñëw naan maa ngi gërëm ak a sant Ousmane Sonko, maa ngi gërëm ak a sant Bougane Gueye yooyu. Ay tête la yoo xam ne yu war a mën a am expérience développement ci suñum réew la. Léegi nan la ñuy def nag? Mooy buñ fa ñëwee nañ bàyyi classe politique bi, buñ fa ñëwee nañ bàyyi parti yi suñu kër, buñ fa ñëwee nañ bàyyi farfarloo bi suñu kër. Te xam ne nag actuellement nii Sénégal yi ñoo toog di ñu déglu, Sénégal yi ñoo soxla ay projet de développement, Sénégal yi ñoo soxla ñu am idée, ñuy débattre ci idée yi.
Te bañ di débattre ci la personne physique et morale. Donc 15e législature bi war na mën a soppi lu bare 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 ci suñum réew. Wante nag man, 15e législature bi, bis bu ma ci gisee sànnante siège gi su sumi marakis, waxoon naa ne dinaa solaat fii dem ba Dakar, danaa summeeku, dana xam naa dana ma arrêté, waaye naa dugg biir législature moom su solaat tenue combat bi moom. Parce que dañoo sonn ci ay combat ak ay wax yoo xam ne ñun dañ ko di. Et puis assemblée ba nekkoon jamonoy Abdou Diouf ak jamonoy Senghor, ñu naan député moom soxlawuñu ko lu dul tàccoo ka kii, loolu jeex na de. Soxlawuñu ay député yuy tàccu, dañoo soxla député bu taxaw ci micro bi, argumenté lu leer, wax débat yu leer, nit ñi xam ne yow mii li ngay wax convaincre na askan bi lay déglu wala convaincre ñu. Nañ fa bàyyi personne morale yi ñu fay taxawee ci nangam ak sangam sang, soxlaatuñ loolu. Dañuy soxla réew mu développé ngir Yàlla. Sénégal rek ngay gis législature boo xam ne dañuy taxaw di sànnante seen di sumi grand boobu ak a fecc ka way.
Mais loolu moom loolu moom jàpp naa ne Jàpp naa ne 15e législature bi moom dana wuute ak yi fi mas a jaar yëpp.
Ah, ay bopp yu baax laa fi gis de.
Xam lu tax ma jàpp ko? Mooy dafa am ay discours yoo xamante ni ñi am majorité dañu ko yàgg di gëmal. Mais aussi dañ ko daan prouver tamit. Parce que da nga koy gis à tout le temps. Ma jàpp ne tamit maay député diw tamit peut-être du fa am. Par rapport ak ni nga xamante ni noonu la tête de liste Pastef doon joxe ay discours am ci élection, ci campagne bi. Donte ni campagne c'est la campagne, mais dafay am habitude di wax lu ñuy gis. Xam nga, ku la jox añ jox la reer, bu la diggee, ku la jox ndékki jox la añ, bu la diggee reer war nga ko gëm. Bu fekkee fukkule woo wala nga yàkkamti. Moom boo yàkkamtee moom mën ngaa bañ a reer. Wala nga fay teel a jàmbat. Jàmbat xaju fa. Ku la jox añ, ndékki jox la añ, di la xaar loo reer, waroo jàmbat xiif. Te tamit yàgg na ñuy wax, ñun ñuy teg suñu bët quoi, di gis lim ñuy wax. Mais dama gëm ne ni mu ko waxee, bu ñu demee dina nekk bi nga xamante ni moom la Sénégalais yi soxla woon. Muy ay député yoo xamante ni du député Diomaye, du député Sonko, du député askan bi. Lu baax ñu voté, lu bon ñu sànni. Te loolu mooy li nga xamante ni moom lañ soxla. Amnistie bi nañ ko lijjanti.
Révision des comptes.
Criminaliser nañ ko lijjanti. Cour de justice, haute cour de justice bi nañ ko lijjanti. Bu ko defee ñu dem reddition des comptes, lijjanti gars yi, ñi nga xam ñoo sàcc xaalis bi, ñu dugalaat sunu xaalis. Te bu naam suite bi mooy ku jël sunu 50 millions, buñ la jàppee fay ñu sunu 50 millions ba pare nga tëdd peine bi, boo paree dog di ñibbi. Bu kenn fay 50 millions ñu lay bàyyi nga ñibbi, parce que boo amul condamnation, boo ko ñamee suba mu neex da nga ko defaat. Nañu ñamal nit ñi kaso, te kaso yi na yem ak kaso yi ñëpp. Kaso ba ñu war a dugal Fàllu na yem ak ba ñu dugal Fàllu loog na yem ak ba ñu dugal Farba Ngom ak nañ dugal yëpp. Kaso yi nañu yem, kaso yëpp nañ ko yemale, nit ñi xam ne pied d'égalité la, ñun ñëpp ñoo yem. Comprendre man loolu laay woote. Te rapport Covid 19 Rapport Covid 19 bi nañ ci taxaw.
Non, li ngay wax nag mënta ne de.
Boobu daf maa yitteel toujours, ma ne leen daf maa yitteel. Lu tax mën ne xanaa du ñu ay sénégalais?
Non, maanaam bindi kaso yi, maanaam ni ñuy liggéey kaso yi. Mën na noo fexe ba moderniser ko. Nombre de personnes yi ak nu mu tuddati, salle yi. Ñu yem même salle.
Non, dama ne.
Waaw.
Ni ñuy condamné.
Mais ni ñuy condamné Baye Lamine, nañ ko condamné kee même salle.
Non, comprendre, dama ne.
Waaw.
Dama ne. Condition détention, maanaam Fallou dugal nañ ko kaso. Mu ngay tëdd ca matelas. Buñ dugalee Baye Lamine kaso, nay tëdd ca matelas.
Non, Baye Lamine bu amee moyen yu ko
Loolu nag du yar. Da nga yar nit ñi, boo yar nit ñi da nga leen yemale bi yar.
Non, boo demee.
Bu fekkee nag.
Même bitim même.
Waaw, léegi très bien, loolu mooy Sénégal nag, loolu moo tax Sénégal normal gul nag. Ku sàccu bëy nga dugal ko ca paqus ba, mbo wang mboor yi di dugg ci yaram yeeg a génn. Ka sàcc milliard nga dox ko bureau buñ climatisé ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax Sénégal normal.
Ça veut dire que prison dépendre ci état bi ni nii lañ koy organiser. Ci li ma comprendre, bu fekkee ne comprendre naa dëgg. Yow soo nekkee inspecteur mag bi sa ay directeur mag la woon, mais léegi dañ leen def ay inspecteur, dañ lay wax ne la ñëpp ci sa charge la ñu nekk, ñëpp, moo xam politicien bi, moo xam vagabond bi, moo xam ku mu mënti doon rek. Yow ci sa charge lay nekk. Mais yow nag yaay xool noo organiser sa prison ba du am problème évasion, du am dara, du am. Su ko defee nag, boo ñëwee nag fekk dijee naanaan mu nekk un turbulent boo xam ne moom dafa mën a yéeg miir, Da ngay xam ni nga koy gérer ba nga xam ne dana mën a tëdd carrément, affaire yi jeex mu def ko. Léegi nag boo jëlee léegi benn lës boo xam ne nag moom da ngay xam ne kii kilifa la, peut-être cigarette bi mën na ko indil problème ndax dañuy tux foofu, peut-être munta tëdd ak yenn vagabond yi. Nga xool fa nag benn chambre boo xam ne da nga naan kii bu ñëwee yenn responsabilité yi nañ leen réserver bi, parce que problème mu cigarette beeg problème mu xeex bokkuñu kii, mais loolu la.
Bokkuñu ay kii, waaw.
Mais inspecteur mag bi mooy xool nu muy organiser prison ba prison am jàmm.
Man sëñ Fallou sax damaa gis ne
Mais loolu kii na
Man d'accord ma ci li
damaa gis ne lenn ci li nga xam ne nii moom la Chinois yi di def, Sénégal war nañ jéem a àgg foofu. Tool yi ñu am, àll bu yaatu bi.
Yóbbu leen ñu bàyyi.
Si xoola.
Yéen de moom temps yi bàyyi rek ngeen jël.
Non, prisonniers yi.
Bay mooy développé
Chinois yi.
Mënuñoo bay nag.
Waaw.
Soo gisee
Pays bi gën a développé ci àdduna bi.
Bàyyi ko meggale, bàyyi ko meggale.
Ah.
Bàyyi ko meggale, ñëwal.
Seen prisonniers yi, soo demee ci seen chantier yi ñuy am fii au Sénégal, ay tali yeeg nangam, da nga leen di gis am nañ spécial tenue yoo xam ne moom lañ di sol. Soo leen xoolee da ngay xam kii déjà kooku du perte at yi mu war a tëdd. Dana liggéey peut-être ak njabootam, dina leen mën a yor ci biir kaso bi. En même temps dina respecter les lois, ba pare dina respecter ñi nga xam ne ni ñoom la fa nekkal. Pour ñu bañ ko frustré, dañ koy jëlee fa mu dëkk, yóbbu ko ci beneen pays, mu fay liggéey. Bu penam jeexee, ñu libéré ko, mu dem liggéeyi. Te bu boobaa jàpp naa ne kooku.